Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi leerlu koo xam ne am na nisaa bi aj Màkka. Xam naa sëriñ bi nim laaje am na njuumte tuuti, donte xam naa lim jubloo laaj, waaye nisaab moom dee su ko tudd ci aj Màkka. Nisaab ci asaka lañ koy tudd. Kiy génn asaka na alalam di tollu bañ xam ne kii de léegi dañoo jàpp ne woomal na, wa am na lum dunde ba am lum dimbalee ñeneen, kooku la ñuy tuddee nisaab. Waaye aj Màkka moom boo koy laaj bul ci tudd nisaab. Kon ci gàttal li nga bëgg a laaj daal mooy ku am alal joo xam ne war na cee mën a dagg bee mën a aji Màkka, ndax aj Màkka dana ko war? Ah, mënuñoo tontu ne waaw de, mënuñu koo tontu, ndax aj Màkka dafa complexé. Maanaam bul defee nit ki day am lu muy dunde, joxe dépasse rek, daal di denc fee aw 2 millions wala 3 millions rek, nga ne ko aj Màkka war na la. Déedéet. Waaw, aj Màkka moom dafa yaatu, dafa yaatu, ndax faaw da nga am bu baax loo xam ne tey jii même boo demoon màkkaat da nga fi mën a bàyyi dépasse bu mat sëkk, maanaam sa kër daal da nga ko man moom. Waaw, moom daal am nga 3 millions yi ñuy laaj ngir dem Màkka, am nga ko mu nekk ne nga am leneen loo xam ne mën nga cee yor sa kër, sa kër du am genn tumuranke, say ordonnance ak say dépasse ak dangam ak li ca war lépp man ko ko. Ñaareel bi mooy nga am ak wér. Waaw, am nga wér gu yaram goo xam ne mën na laa may nga mën a dem Màkka. Léegi sax moom wér gu yaram gi bala ngaa dem dañ lay seet sa yaram ak bindal la kayit yu mel noonu, waaye lislaam moo ko njëkk a santaane, moo ko njëkk a santaane. Kon yooyu daal mooy daje. Koo xam ne am nga loo dund, am loo dundalee sax njaboot, nga xam ne amut kenn koo ameel àq mu lay topp te mënoo koo fay, yooyu yëpp réglé nga ko ba noppi, te fii ba ngay dem ba ngay ñëw amut doo leb dépasse, doo def dara, lépp mënal ko ko sa bopp, boole sa wér gu yaram may na la ko. Ku mel noonu nag bu ca boolee am lu mu demee Màkka moom kooka war na ko moom. Man istataa ilay sabila, kooka war na ko. Bu fekkee defu ko nag day daal di am bàkkaar, ndax moom war na ko. Waram xam-xam yi nag am nañ ak wuute ci ndax nit ki bu condition yi xasee ba daje mu war ko, ndax daa war a dem ci saasa wala bu ko neexee mën naa xaar. Bu dee yoonu Maalik la ca gën a dëgër mooy sëñ ta xaar, daa war a dem. Sëñ ta xaar, daa war a dem, ndegam yépp daje na rek, am na wér gi, mën na boppam, daa war a dem. Bu ko defu day am bàkkaar. Am ñu ne axa kay sañ naa xaar ba xëy na gën a jekk daal, xëy na nit jekk-jekk jóg yombut, mën naa am yépp daje ni te xëy na moom mënta jóg, mënta jekk-jekk rek jóg, mën naa xaar. Waaye nag la gën daal mooy la Yàlla la Yàlla sant, saa yoo ko mënee nga jóg def ko, ndax tey da ngay mën, ëllëg da ngay mën a di mën ngaa nekk di waaj di waaj ba lekk xaalis ba wala nga dugal ko feneen, amaat ay bu ëllëgee doo ko mënati. Te dem Màkka nag xéewal gu rëy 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 la, ku ko man bu mu ko waaj. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi sege mbokk mi leerlu nee na koo xam ne dafa jaxasoog soxnaam ba noppi, buy sangu ji woddoo ab sarbet, nga xam ne nee na sarbet bi mën naa am man ni yu mi doon génn ci moom mën naa taq ci sarbet bi, te bu sangoo janaba ba noppi day jël sarbet bi di ca fompowaat. Waaw, bu fekkee nii nga ko laajal la demee day, kon la muy def wóorut, ndax kon mën naa fompowaale sobe. Sangu janaba bi moom baax na, moom wàcc na la, waaye li ñuy xool nag mooy ne sarbet bi nga fompoo tam taq sobe mën na laa taqal, te subaa boo taqee sobe, bul fàtte ne boo julli li ñu tudde taxaaratul xabas dañ laa sant, daa bokk sart yi nga dindi ko, waroo taq dara, waroo taq sobe. Waaye loolu même bu dul wàllu laab, wàllu xay rek, wàllu civilisé, wàllu ak set doo ko nangu. Kon daal bu fekkee da ngay woddoo sarbet it ngay bàyyi xel jël lu mel ne musuwaar wala leneen loo xam ne da nga koy def ci sa sawukaay, xool fomp ko ba nga xam ne gis nga ne dara ci sobe tëqu ca, waa kay ngay doog a woddoo sa sarbet, wala sax nga jël musuwaar ba taf ko ca ba noppi doo ko woddoo sa sarbet. Moom daal defal fexeel ba góorgóorlu ba sarbet bi ngay fompoo moom doo mën a wëlbatiku nag, wax dëgg Yàlla di ko di sàggan ba muy taq sobe nga di ko fompoowaat. Kon loolu moom nit ki moo ciy bàyyi xel. Waaye bu fekkee wóor na ne am na, wóor na ne sarbet bi ba mu ca ba nga ca woddoo dafa taq dara ci mànniyu ma, nga wëlbatiku di fomp, kooku moom jamtal na sobe sa taq la. Xaw ma nag taq na la wala taqul, waaye jamtal na lu mën a nekk la, te sobe bu la taqee doo ko mën a julliwaale. Kon loolu ku nekk war na koo bàyyi xel. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu ne yaari waajuram dañoo nekkatut cib sëy, dañoo nekkatut, dañoo tàqalikoo ni ko la fi waxee, xëy na tàqalikoo sax moom baat bu xaw a kii la, dañoo nekkatut daal ci ab sëy, yal na Yàlla sàmm leen. Mu ne nag waajuram mu jigéen moom daa dëkk ak moom. Léegi nag mu gis ne moom li muy toppatoo waajuram mu jigéen ak ni muy sonne da koo toppatoo wut waajuram bu góor.
Muy laaj ndax loolu lislaam du ko ci topp. Waa lislaam dalaa sant nga gën a toppatoo sa waajuru jigéen. Loolu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa leeral ne àq ji moom mi ngi ëppee ci waajuru jigéen wi, donte nag ñoom ñaari ñëpp nga war a toppatoo. Rawatina bu fekkee waajuru jigéen dafa dëkk ak yow, xam nga sa waajur bi dëkk ak yow li nga koy defal day bari. Te dëkkut ak yow mu xëy na léeg-léeg nga dem siyaar, léeg-léeg mu soxla dara nga fajal ko ko, lool nga man. Waaye ki dëkk ak yow moom daanaka da nga koy dundal, yor ko yu bare bari. Kon loola moom dara nekku ci. Li doon bon daal mooy nga sàggane sa waajuru góor, ni ko ñenn ñi di defee, màgg rek sa yaay nettali la naan sa waajuru góor nii daf maa def nanga, daf maa def nanga, yow nga daa topp loola daal di farak sa yaay bàyyi sa baay. Loolu musiba la. Ñoom ñaar lañ jote daal bàyyee leen ko, yow nga jàpp ne ñoo yem ci yow, kenn ku ci nekk ngay sàmm xàqam, donte waajuru jigéen nag xàqam moo gën a diis. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj nee na ndax bokkaale ci làmmiñ tam bañ a àgg ca xol ba mën naa nekk. Waaw, awalan sëriñ bi sariya xam nga moom yoonam daa nekkul ci xol, moo tax sariya mooy loi, mooy atte yi muy atte, moom du atte ab xol. Xol moom dañ koy bàyyee Yàlla. Xol ndax dañ ko mënta xam, dañoo mënta xam waa ji li mu wax gëm na ko wala gëmu ko ak nu mu ko jàppee, moo tax loolu dañ koy bàyyee Yàlla. Moo tax sariya daal moom ko bokkaale donte ab baat la wax dañ naan bokkaale na. Léegi nag ndax àgg na ca xol ba moom moo ko xam. Bu fekkee ne moom ca dëgg-dëgg xam na ne lii mu wax xëy na daa juum wala daa wax lu mu xamut wala da koo tàmm rek, waaye moom loolu du dara ci moom, loolu diggante mi ak Yàlla, kon xam ne ne bàkkaar amu fa, kon wax ja lay jéem a góorgóorlu ba mu bàyyi ko, mu bàyyi ko. Waaye daal bu dee ci sariya moom wax dëgg mënta xam nit ki lii mu wax ndax da koo gëm wala daa àgg ci xol ba, loola sariya du ko lijjanti. Santuñu kenn nga di ngay lijjanti nit ki ndax àgg na ca xol ba ak wala àggu ci, dañ koy bàyyi digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Waaye moom nag dana ko xam, kon moom mooy àtte boppam. Waaye daal bokkaale moom dañ koy def ci làmmiñ. Nit mën naa wax, Alxuraan neen wala qad qaalu kalimatal kufr, am na ñoo xam ne wax nañu baat boo xam ne baat ba moom baatu weddi la, baatu yéefar la moom. Ndax nag baat bi waaj a gëm na ko, kooku moom Yàlla xam. Nit ki tamit mën naa wax loo xam ne bokkaale la. Waaw, mën naa wax baat boo xam ne bokkaale la, loo xam ne Yàlla rek moo ko jagoo, nga jël ko jox ko ak nit ku baax, kooku moom day nekk bokkaale. Waaw, nit ki nit ku baax nga di ko ñaan, maa ngi ñaan sëñ diw mu may ma njaboot, loolu bokkaale Yàlla la, ndax njaboot Yàlla dong nga koy maye. Moom sëñ bu baax boobee sax njaboot gu mu amit Yàllaa ko ko may, bu neexoon Yàlla du ko am. Gis nañ ay yonent yu amul njaboot. Loolu bokkaale lépp loo xam ne Yàlla dong nga ko moom, loolu baaxul. Teyit nag li ngay tàmm sa làmmiñ day dem ba moom ngay fas. Kon baat yi ngay wax ak luñ ko tàmm tàmm, moo tax saa yoo déggee nit ki wax ko, saa yoo déggee nit ki wax xeeti baat yooye ak donte xam nga ne tàmm la, na nga taxaw leeral ko ko bu dee borom xam-xam ka. Waaye nag leeral goo xam ne laabire gu jaar yoon, goo xam ne kay xam ne rek daa xamut. Soo dee nga ne koy moo ne lii de tàmm nañ ko, waaye lii nangam ak nangam mi ngi ci, xam naa boo ko mënee wattandiku. Ndax nit ki boo ko leeralee lu Yàlla moom da koy daal di xam. Boo ne ko ah njaboot de moo ne xam nga ne Yàllaa koy joxe, sëriñ bii ngay wax sax ak njabootam Yàllaa ko jox, bu dul Yàlla du ko am, daana la waaw loolu de xam naa ko. Su ko defee nga ne ko kon waa di wa da ngay wattandiku di ko ko wax. Boo da nga naan Yàlla na ma Yàlla may ak njaboot, bu la neexee nag nga ne ci barkeb sëriñ bii, sëriñ bu baax bii wala yonant bii wala yu mel noonu wala yu ko nur, incha Allah. Wallahu aalamu. Mbokk mi leerlu nee na dañoo àndoon ak imaam di julli, kenn ki nag moom dañ koo raw. Ci misaal moom mi laaj, ma jël misaal ci moom rek. Ci misaal ñu rawee ko benn ràkka, mu ñëw ànd ak imaam di julli ànd ak mbooloo mi. Ñu dem ba mu yàgg imaam daal di bàyyi ab sujjóot ci julli gi, waaye nee na kenn sàbbaalu ko, kenn sàbbaalu ko. Ba imaam sëlmalee nag ñu ko koy doog a wax. Moom li muy laaj daa bokkut ak man li ma nar a tontu. Waaw, léeg-léeg nit day laaj loo xam ne yow bul ko tontu lim laaj, da nga koy tontu la am njariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale loolu. Moom li muy laaj kott mooy ki ñu rawoon ci julli gi, bi ñu waxee imaam ne ko yow day rakka nangam bàyyi woon nga ci ab sujjóot, nga xam ne kon julli gi matut. Moom day laaj imaam bu jógee ngir defar rakk booba ngir fay ko, ndax ki ñu rawoon da cay ànd wala nu muy def. Moom loolu lay laaj. Man nag du ma tontu loolu, ndax julli gi daa yàqu bu yàgg, te su julli gi yàqoo lii doo amati njariñ, li muy laaj doo amati njariñ. Kon man damay dellu ginnaaw ca imaam ba mu bàyyee sujjóot ba, ba mu bàyyee sujjóot ba. Imaam Bu ngeen àndee mu bàyyi ab sujjóot, dañ laa wax ne la sàbbaal leen ko, maamu mit nañ ko sàbbaal. Buñ ko sàbbaalee mu daal di dëpp ñëw defar sujjóot bi, wala ñu sàbbaal ko xamut lim bàyyi, mën nañ ko ko wax ne ko da ngaa bàyyi sujjóot te julli gi dara du ci nekk. Mu dëpp defar ko, ñoom it ñu sujjóot ànd ak imaam. Bu julli gi jeexee ñu bokk sujjóot baada salaam. Su ko defee kañ rawoon moom baada salaam bi du ca mën a ànd, day fay ba noppi, bu fayee ba noppi doo ko sujjóot baada salaam. Bu fekkee dañoo sàbbaal imaam, imaam dëgër bopp ñëwut, ñu sàbbaal ko ba sonn mu continuer dem rek, waaw, faale wu leen. Kon subaa ñoom ñi ànd ak moom dañuy sujjóot sujjóot ba. Waaw, ñoom ñi ànd ak moom dañuy sujjóot sujjóot ba imaam bàyyi, ndax imaam moom daa xamut xëy na, waaye ñoom xam nañ ne lii ëpp sujjóot la. Kon nag lan moo tax ñu bàyyi sujjóot ba ak lan moo tax sàbbaaluñu imaam? Loolu mooy laaj bi. Kon nag bu fekkee ñoom sujjóotuñ sujjóot ba, sàbbaaluñu imaam, waaw, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane loolu, bu ànd imaam, bu imaam defee njuumte nangam nañ ko sàbbaal. Su boobaa ñoom seenu julli daa yàqu moom, moo xam kii ñu rawoo nag ñëpp ci yem. Bu fekkee ñoom ñëpp nii lañ def, kon jërut ñu naan waaja day ànd ak imaam, déedéet, dañ naan seenu julli ñoom maamu bi ñëpp yàqu na, amul genn julli gu baax. Ndax lan? Dañoo bàyyi farata te ñoo ko tey, jeex na. Kon ñoom ñëpp seen julli yàqu na. Imaam nag moom ak julleem yàquut, ndax lan? Dëgg la, bàyyi na farata waaye da koo xamut, daa jóom, xamu ko. Ñii nag dañoo bàyyi farata te ñoo ko tey, dañoo ko tey. Te imaam li ngay ànd ak moom, bu bàyyi farata bul ko topp ci farata bi. Mi ngi mel ne rek ñu ne la boo àndee ab sëriñ, li ngay ànd ak moom ak li ngay sant naan sëriñ lu mu la digal nga def ko, loolu bañ la koy wax lépp mooy nag bu fekkee ne ak mooy Yàlla, saa yu la digal ak mooy Yàlla moom doo ko ci topp. Bu la teree ak jaamu Yàlla ne la bul jël wala bul na, loolu moom doo ko ci topp moom, loolu taxut ñuy wax. Waaw, boo dégg ñoo bu la digalee dee ko def, mooy bu la santaan ndigal yi mu lay digal, nga ne da lay digal nangam ngir topp ndigalam, ngir bu lay digal lu baax di la tere lu bon. Kon loolu moom da nga ciy feer ijji. Kon li ngay ànd ak imam, li muy doon doon sa imam, li nga ci jublu mooy li feeg mi ngi jaar aw yoon, mooy sëriñ bi rek, li feeg mi ngi jaar aw yoon. Waaye imaam ji nag bu fekkee daa war a sujjóot sujjóotut, da ngay xam ne jàdd na aw yoon, nga yëgal ko ko mu dëpp defar ko. Bu ko defurut yow nga defar ko jàll. Su ko defee bu sëlmalee yow sag julli baax na, imaam moom day defar ak julleem rek. Kon ñoom ñëpp seen julli day yàqu. Bu julli ko yàqoo nag du jar ñuy àggale laaj bi naan waaja ndax day ànd ak moom ak nangam, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ñu tege mbokk mu baax mi day leerlu, nee na koo xam ne dañ koo jox xaalis ci élection yi, ni politiciens yi ñenn ñi ci ñoom ni ñuy def, maanaam di jënd ay nit ñëw ci yow jox la xaalis ne dañoo bëgg nga woteel ma. Mu ne day dégg ñenn ñi di wax ne waaw moom de moom bu ñu ma joxee damay jël lekk te duma leen woteel. Muy laaj alal jooju ndax dagan na. Alal jooju ko ne xam ne na dëgganut. Wax jooju ñuy wax naan moom daal lekk leen am leen seen fulla nangam, ah bu dee lislaam moom du waxee noona. Xam nga rek li nit ñiy wax ak li xew ci jamono bokkut ak lislaam. Lislaam moom lenn lu ci nekk day xool la cay dëgg, la cay dëgg. Premièrement mooy nit ki wax dëgg Yàlla ki ñëw di la joxub xaalis naan la woteel ma, kooku moom ku la xeeb la. Kooku bàyyi ma la la jàppe moom, bàyyi ma, ndax daa jàpp ne yow da nga amuk njëg. Waaw, daa jàpp ne yow gëmoo dara, daa jàpp ne yow alal doo nga gëm, daa jàpp ne yow amoo pas-pas, yow amoo dara looy bëgg ak looy bañ. Ni ñuy def xar mi di ko jox ngooñ, jël ngooñ mi def ko ci lekk naan ko kuk kuk wala ñu naan ko barbar muy ñëw, moom noonu la la jàppe. Daa jàpp ne li mu bëgg ci yow xaalis bii mën na ko. Waaw, daa kooku moom ku la xeeb la, kooku ku la xeeb la. Moo tax ku mel noonu ñëw ci yow naan su ma la joxee nangam, wax dëgg Yàlla kooku moom doy na waar. Kooku ne ko de yow de wax dëgg Yàlla jàppoon naa ne yow wormaal nga ma, waaye yow ku ma xeeb nga, yow ku ma ñàkkal fay na nga, yow joxoo ma benn cër, ndax da ngaa jàpp ne man li may jàpp ak li may bàyyi ak ki may wote ki may wote ngir alal laa koy defee. Waaw, kooku moom ku la yeb la lool. Kooku moom jaroon naa tontu lu metti te laa moo koy teggin nag. Loolu la la jàppe. Kon premier yi nit ki warut a yor comportement bañ koy xoole di ko jox xaalis naan ko kaay nga woteel ma, ndax xob woowu nga yore saa borom dana la wala taktumu shahada, bul nëbbu seede. Dañ laa wax ne la daa am lii kat dañ koy joxe, diw nee na moom bëgg na mën na koo yor, diw nee na bëgg na mën na ko yor, diw nee na bëgg na. Ñu ne la yow kaay seede, yow mi nga xam ne yaay sénégalais bi, kaay seede ci ñii ne bëgg nañ ko. Koo jàpp koo xam ne xool nga ci jikkoom, xool nga ci nangam, jàpp ne xëy na lii daal yelloo na ko suba.
Moo tax boo yoree carte bi, Yàlla mi ngi lay xool. Bul defee ne élection la, affaire adduna la, déedéet. Jullit bi amul affaire adduna, bàyyi leen ci xel. Jullit amut lii adduna la wala lii àllaax, déedéet, lépp àllaaxira la jëm. Lépp loo def, moo xam ci jaamu Yàlla ak ci mbiri adduna, lépp dañ koy bind. Bul defee ne daa am loo xam ne mbirum adduna la rek, Yàlla du ca, déedéet. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Benn baat doo ko wax, benn baat ak fu mën a jëm, lu dul kii doo koy bind wala kee, kii bind lu baax wala kii bind lu bon. Naka noonu jëf ci, wa wajadu ma amilu xaadira, lépp loo jëf da ngay fekk mu tege. Amul lii mbirum adduna la ak yooyu nit ñi di wax, loolu amul. Bu fekkee ne xam nga ne diw mii de ci ak maanoom, ci la ma xam ci moom nanga jàpp naa ne moo ko yeyoo, nga jox ko keneen ngir dañ maa jox alal, wala jox ko keneen ngir kii daa bokk ak man aw askan, wala daa bokk ak man ab wax sëriñ, wala nangam nangam, wor nga. Waaw, ndax dañ laa seedeloo, nga seede lu du dëgg. Waaw, xam naa ne moom kii moo ko yeyoo, waaye man nag damay ab séeréer te kii ab séeréer la kese. Subaa kooku moom da nga ko layoo, ndax dañ laa seedeloo. Kuñ seedeloo da ngay wala taktumu shahada, waroo nëbbu seede ga. Waaw, man yaktumha fa innahu aasimun qalbu, Yàlla ko wax. Képp ku ko nëbbu rek, kooku moom ab xolam tilim na, ab xolam baaxut, bàkkaar na, bàkkaar na, nga bàyyi ci xel. Kon loolu du lu ñuy jaay wala lu ñuy def. Ki ñëw nag ne da lay jënd moom, kooku moom dalaa jàppee bàyyi ma daanaka. Waaw, dalaa jàppee bàyyi ma. Léegi nag yow nga jàpp ne ah, man daal naa jël xaalisam bii, naa jël xaalisam bii te dem, su ma demee lam ma ca sant ma bañ koo def. Loola ba tey, premièrement mooy nangu ba nga jëlee xaalis, mooy nangu ngaa nekk am xar rek daanaka. Mooy wan nga ko man damay jaay, wan nga ne ko man damay jaay, boo ma joxee xaalis rek mën naa la defal li nga bëgg. Ba noppi wëlbati ko war ko, ba noppi wëlbati ko war ko. Kon xaalis bi nga lekk, buñ la laajee, xam nga ci lislaam dañ naan la ngir nga mën a am xaalis bu dagan ci anam yi dong la mën a doon. Fo xaalis bi nu mu demee, nga ne dañ ma koo may. Waaw, nit a xool ba mu neex ko, wax dëgg Yàlla, mu yëkkati ni ma lii kat man maa la ko may ngir jëmme Yàlla, nga ne nii laa ko amee. Addiyaak kadoog loolu lépp day dugg ci biir. Wala lii kat dama koo jënd ba am ko, ñu ne nga xam ne kon moomeel gi da ngaa joxe sa alal am ko. Noo amee oto bi, nga ne dama koo jënd sama ñaq, ba tey kon yaa ko moom. Wala lii kat damaa liggéey ñu fay ma, damaa daan sama doole dem liggéey, ci laa amee lii. Wala lii kat dama koo donn, wala lii dama koo donn. Kon xeeti am yi. Waaye yow léegi bu ñu la laajoon ne la léegi yow junni bii, junni bii buñ bëggee xam ndax dagan na ci wala dëggoon, léegi noo ko amee? Nga ne daa am ku ma ko jox, ñu la ci naan dala koo may wala daa nang nanga ne dafa sartanteeg man ne ma daa bëgg ma woteel ko, loolu tax mu jox ma ko, man ma nangu. Ndax woteel ko ñu ne déedéet, ñu ne kon daganut, ndax dalaa sart, daa sartanteeg yow ne la daa bëgg nga jàppale ko ngir mu jox la xaalis, yow nga jàppe sa bopp am xar ba nangu, wala bëti ko nag defoo ko. Kon yow li la dal sax, subhanallah, lii daal xam naa ne lu doy waar la. Donte nag ñenn ñi dañ naan waaw damaa xiif, damaa def nanga, waaye mara naan moo dëkk mu tax a naan póotit, wolof dane bu rëbina ubbee nga rus. Xat tajuul mar'atu wala taakul bi shadiha. Jigéen wax dëgg Yàlla mën naa xiif lool, mën naa ñàkk, waaye nag mu ànd ak ngoram ba du jaay boppam nag. Kon doomu aadama doo jël sa bopp di ko jaay ak naan damay jaay waaye lu ma neex laay def, loolu du waxi dara, loolu du waxi dara te lislaam du ko nangu. Tey alal ja nag naan alal ji ñoo ko moom ak loolu du waxi dara. Alal ja ba nga xamee ne ñoo ko moom, lu tax nga di ko lekk yow dong? Alal jox nag ne ñoo xam nga ni woo maa ko moom, da nga ne alali réew mi la, alali réew mi daa war a am nu mu demee. Ndax kañ ko jox dañ ñu ko defal ñu ay tëli, néewuñu ko séddale ko nit ñi, waxuñu ko loolu. Moo tax bari na ci nit ñi ñoo xam ne ñi ñu jox ay alal ñu di ko lekk ak nangam nangam, dañuy xas rek nguur gi, naan nguur gi nangam, député yi nangam, dañoo sàcc alal ji, te daanaka ñoo yem. Yow ñoo yem donc yow ndekam bu la ki bokk ci parti nangam bu ñëwee këram mu yëkkati nangam jox la nangam, nga daal di jël, moo xam da nga def, moo xam doo def. Léegi nga wëlbati ko toog nag naan di gaa yi ay sàcc lañ nangam, te yow ci nga bokk. Sénégal jafe-jafe bi ñu am du jafe-jafe yi président bi wala ministre bi, jafe-jafe jikko lañ am. Ndax bu ñuy tànn député, député bi ñuy xas, bañ koy tànn dañu ko tànn ci ñun sunu biir. Dëgg nag daa neexut. Président bi ñuy xas ci sunu biir lañ ko tànn. Kuñ tànn rek ab sénégalais la ñuy tànn, kenn ci nun. Lu mu fa def rek dafa fekk ne ñun ñoo yor xeetu jikko yu mel noona. Kon bari na ñuy xas nguur geeg lu ne ñu dugg ca, te fekk même jikko yooya. Waaw, bu dee yow ab maçon nga kay, te yow yaa ngi jël alali jàmbur, bu ñu joxee doo tabax tabax baax, wala di sàcc ciment jàmbur wala nangam nangam, looy xase nguur gi? Loolu ni xase yow jikko ju ñaaw joj mi ngi ci yow. Bu dee menuisier nga wala ngay électricien wala ngay mécanicien wala nangam nangam, te yaa ngi def ay mbir ci suuf, wala ngay yokk ay facture nangam, di def ay tappale. Waaw, ba noppi wëlbati ñeen di def ay tappale, nga wëlbati ko di leen xas. Kon yow sa jikko ba tey baaxut.
Ñun ñëpp ñoo war a defaru, xool sunu bopp, insha Allah. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarjihu wal maab. Hasa wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, lii moo fi jotoon a dajaloo ci ay laaj. Li teew sunu xel ci tawfeexu Yàlla, loolu lañ ci tontu. Lépp lu ci jub ci ndimbalal sunu borom ak mbaaxam la, Yàlla na Yàlla nangu ko te def ci ak sell, dafa ñu dégg ak topp. Lu ci jubut wala moo ci njuumte wala muy ay rëcc rëcc, Yàlla na saa borom jéggal nu ko, ñëpp jéggal nu ko. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mu baax mi day leerlu, nee na jigéen moo ko yóbbante laaj bi, muy laaj ba xam jamono ji ñuy gisee dereti baax, julli yi leen di faat ak koor, bu dee ci weeru koor, ndax dañ leen di fay. Tontu bi mooy julli yi moom Yàlla jéggal na leen ko, du ngeen ko fay. Bam des nag jamono ji ngay sete, jamono ji ngay laabe, waxtu julli wi jot nga xam ne waxtum jeexagut, kooku moom da nga koy fay wala boog da nga koy julli. Masalan boo doon gis dereti baax, nga nekk ba boori 17 heures nga set, dañuy jàpp ne tisbaar ak takkusaan yëpp war nga koo julli, ndax tisbaar takkusaan seen waxtu li feek jant bi suut seen waxtu jeexagut. Kon yow set nga fekk ñoom seen waxtu jeexagut. Kon kooku moom boo sangoo ba noppi da ngay julli tisbaar, julli takkusaan. Guddi gi tamit fu fi sa deret sete, ni ko da ngaa jóg di tuur ndox, gis na yow kat ndekete set na, sa deret set na, kooka ne la wóor na timis ak gee war nga koo julli, ndax timis ak gee li fekk noddu ñu fajar rek seen waxtu daa jeexagut, dafa xaw a gudd moo tax. Kon loolu rek moo ci bokkul. Waaye nag jamono ji nga xam ne moom da nga doon gis deret baax bis yooya, kooku moom julli ya fa am kooku doo ko fay, Yàlla jéggal na ko jigéen ñi. Bu dee koor moom dañ koy fay, ndax bu dee koor ki jamono ji gisee deret baax, li ñu am ci ay bori koor, kooku bu weeru koor gi jàllee dañu koy fay, dañ koy fay. Te teel koo fay nag, bañ koo nekk di ko yeexantal ba bori bari dajaloo nga naan xaw ma nu may def ak xaw ma nangam, wallahu aalam. Bu dee laajam bi ci tege nag, mbokk mu baax mi, xam naa laaj bu xaw a xoromu la, daa xam ne koo xam dañ ko invité fenn lu mel ne aw ñam, lu mel ne aw ñam, te xëy na ñam bi moom day sikk saaka est-ce que lu dagan la. Xam naa kii laaj dafa nekk bitim réew, dafa nekk bitim réew, lu mel ne tubaab yi nga xam ne bu ñuy togg leela dañ ciy def sàngara, wala bu dee ndawal la nangam nangam, xam naa loolu la bëgg a wax. Mu ne te yow amoo choix, loolu nag moo ci reelu. Waaw, nuñ lay invité nga ne awma choix, awma choix moom mooy lan? Waaw, dañ laa invité, ki invité kay wax dëgg Yàlla am nga choix, am nga choix. Xëy na nag mën nga sa intérêt mën na cee nekk, nga ne kii kat sama patron la, su ma demut nangam, wala nga rusa tudd ne man ab jullit laa. Ñu ci ëpp dañuy yaras, duñ nangoo leeral seen diine. Ab jullit da ngay ànd ak saw fit ak sa ngëm Yàlla foo mën a nekk. Buñ la dënee, dënee mooy invité, te mu wóor na ñi la invité seen togg gi dafa dëgganut, waay waay luy ndey nga ne man du ma lekk nangam, ab jullit laa. Luy na fekkee France nga nekk, invité nañ la, ñi la togg dañ ciy def sàngara, neel ah yéen kat seen togg gi da ngay ci def sàngara, man ab jullit laa, lépp lu sàngara sama diin dama koo tere. Loolu dalay yokku ngëm, du la ñàkkal dara. Waa ji jurut sa wërsëg, même bu fekkee sa patron ak nangam nangam, lu tax nga di ko rus a wax? Waxuma nag ne noonu la demee, damay leeral, damay leeral. Daa faral di wax ne tontu yi ñuy tontu di du kii laaj la ñuy tontu, waaye ñëpp man dañuy leeral rek kaa bi, képp ku ko moom rek nga jël, ñu bàyyi ci xel. Kon nag awma suwaa moom mooy lan? Awma suwaa mooy lan? Invitation kese ñu tegal la loo xam ne dëgganut, wala da ngaa njort ne dëgganut ndax ñii duñ ay jullit, nga naan awma suwaa mooy lan? Kon loolu moom suwaa kay am nga ko. Ba ca tege mu ne xuma lan te lee fi nekk boo ci lekk doo am foo lekk. Ay waay, loolu fu mu am? Loolu amul fenn, amul fenn foo xam dañ la invité te boo lekku ci liñ la invité te dëgganut ñu la nga ne awma fu ma lekkee. Boo gënee ci mbedd bi jaaykat yaa ngi ne xus bari ba bëgg a dee, nga ne awma fu ma lekkee, moom mooy lan? Kon li fi nekk mooy nit ki day gëm diineem, yor ngëm yàllaam. Buñ la invité, ñu la mën a invité, premièrement sax mooy bu la wóoree ne liñ la invité dëgganut, mooy dem nga war a def ak lu mu la mën a jural nag waroo dem. Dem gi rek moom moo dëgganut. Foo xam ne dañuy cekkaay ay sàng, doonte yow boo demee sax lu dagan ngay lekk, waaye fi ñu la invité moom ab fowukaay la wala defukaay caaxaanukaay, dañuy dem tuur sàngara sa nangam nangam, mu kooko dem lañ la tere, waxuñu lekk dem. Ak doonte boo demee lañ lay jox dagan na, yow dem gi lañ la tere. Bu fekkee ne yooyu yëpp amu ca te lañ togg dëgganut ba tey, fukki xel ak juróom doo ko lekk. Te it leeralal ne man lii li tax lekk moom mooy sama diine, sama diine la nangam nangam. Su waree ñu defal la leneen.
Lu ëpp ci tubaab bi ñu yeewu lañu. Boo nee nangam nangam, mi ngi mel ne nga dem fenn ne man du ma naan café, dama am tension wala dama am nangam, dama am estomac, dañ lay defal meew. Kon ñu defaral lal la dagan ci ñoom, bu ñu ko deful nga dem génn jënd leneen. Waaw, moo tax dañuy bañ ab jullit wàcce boppam di xaritoog ñoo xam duñu ay jullit, ba xarit ga dëgër te moom ab diineem dëgëragut. Ndax loolu la muy jur mooy danañ ko yóbbu ci muy def lu araam, te loo xam day rusa wax rek ne lii nangam nangam, wala boog mu complexe naan ah yëf yi daal dara néew ci. Waaw, kon faaw ngam ngëm Yàlla gu dëgër nga xam ne loo ànd ak nit ak lu ngeen mën a doon, bu ngeen accès ci foo xam ne sa diina dalaa kii nag, ne ko man dama am diine kat, sama diine daf maa tere lii, waaw, daf maa tere nangam, wallahu aalamu. Waaye kon awma suwaa moom du wax, wallahu aalamu. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi leerlu ne fa muy liggéeyee, xam naa laaj ba tey dese naa leer, ndax sëñ bi ab njóobeen la, def naa sëñ Aline Diop njóobeen yi moom seen mbir da du leer. Waaye li ma jàpp ne moom la bëgg a wax daal mooy fa muy liggéeyee dafa am ko fa génn àdduna te kooko du jullit. Loolu la laaj bi nuróol, ndax da koo leerul ne ndaa am fu ñu doon liggéey rek am ko fa kii, loolu man dégguma ko. Waaye daal xam naa li mu bëgg a wax mooy daa am ko fa génn àdduna te kooka du jullit, mel na dañ koy laajal nag, dañ koy laajal, mooy laaj mel na li mu bëgg a xam mooy ndax ñoom jullit ñi sañ nañoo yëkkati joxe. Ah, ma nga aju ca la ñuy laaj fu mu jëm. Bu fekkee ne kooko dañ ko war a denc, te denc bi kat ngir ñu jël ko suturaal ko dugal ko ca bàmmeelam day laaj alal te moom amu ko. Waaw, kooku moom bu ñu laajee jullit ak ñëpp mën nañoo joxe, ndax kooku jëmmi doomu aadama la ñuy suturaal, kooku moom wàllu yéefar rek yooyu amutu ca. Jëmmi doomu aadama joo xam dañu ko war a denc, lañ koy dimbalee ngir ñu mën koo suturaal ba denc ko, kooku moom buñ la ca laajee loo mën a joxe dara nekku ca. Amaa nag bu dee la ñuy laaj dañ cee caaxaan, ni ko luñ ko dëjale la ñuy laaj, nga xam ne dañuy dajale la ñëpp joxe, dajale ay nit, jël ay sàngara, jël nangam, jël nangam, wala boog ñu dajaloo fenn di bokkaale Yàlla, nangam nangam ak yu mel noonu, kooku moom kenn sañu daa joxe ci asab dërëm. Te loo ca joxe luñ ca def ci lu bon, yéenay bokk bàkkaar ba, yéenay bokk bàkkaar, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, bu dee nag dem ca denc baak yooyu yëpp moom dañ koy tere ab jullit, dem ca levée du corps baak denc baak enterrement ba yëpp moom dañ koy tere ab jullit mu di ko def, dañuy teret mu di ko ñaanal ay yërmande. Ok, may nañ ko rek mu jaal, bu fekk fa muy jaale jee lu araam amu fa, ni ki fuñ dajaloo di mooy Yàlla ak bokkaale Yàlla ak naan sàngara, kooku moom du fa dem. Kon daal day bàyyi ba lépp weesu, xëy na mu dem jaal, wax lam xamoon ci moom ci ak njub ak mbaax ci zahir. Ku baaxoon la, ku fonkoon rendez-vous la, mu ne ku social la woon, daana dimbali naa yooyu nga xam ci moom rek, yemal foofu. Waa bul ca ñaanante nag naan Yàlla na ko Yàlla yërëm ak ngir complexe, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tegeet ba tey ci njóobin ba ci njóobeen bi la jóge ba tey leerut, waaye li ma jàpp ne moom la bëgg a wax mooy kuy koo xam ne dañ koo tegal ab reeram, moo taxaw di julli, mel ne reer ba daa am lu cay dugg wala daa am muus mu ko nar a jël wala yu mel noona, mu yëg ko, ndax day dagg julli ga wala? Waaw, day dagg julli ga, day dagg julli ga. Waaw, bu ñu la teg, boo tegoon fee sab reer, am muus wala jinax wala daal am lu ko nar a yàq wala lu ko nar a jël daw wala yu mel noonu, da ngay dagg julli ga, jël reer ba ub ko ba mu dëgër ba teg ko fu wóor, nga dem julli. Bu dul lool rek, rawatina bu fekkee am njóobeenee julli sax, bu dul loolu moom daanaka julli ga du baax, ndax da ngay sëgg ni di jullee ko julli rek, waaye sa reer bii nga teg te yaakaaroo lu dul moom, wax dëgg Yàlla mu nar a yàq wala muus mi nar koo jël, daanaka boo jullee julli ga moom da dul baax sax, ndax sa xel mépp ci loolu lay nekk. Kon ab julli saa yu naree loru, te bokk na ci loru mooy sa lekk gi nga yaakaaru lu dul moom mu nar a sànku. Waaw, nar a sànku. Kon su boobaa da ngay dagg julli gi, daggal dara néew ci, jël loola nga denc ba mu dëgër, sa alal jooji wala sa ñam woow yi nga bëgg a xéewloo, ndax teraanga la. Su ko defee nga doo ko julli, boo noppee doo ko ci xeelu, kon da ngay dagg, wallahu aalamu. Bu dee laaj bi ci tege muy laaj ne day gis ñenn ñi bu ñuy julli, buñ ne alhamdulillahi rabbil alamin, ñenn ñi dañ naan rahmaani rahim, rahmaani rahim, ñenn ñi dañ naan arrahmaani rahim. Waaw kay, boobu moo baax nag. Waaw, kon ñi wax ne alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim, ñoom dañoo yàq, dañoo yàq, dañoo xamul rek. Arrahmaani rahim la ñuy wax, arrahmaani rahim. Waaye boo nee rahmaani rahim rek dagg nga, ar googu ci la bokk, te boo ko daggee rek mën ngaa yàq lu bari ci maanaam li Yàlla jublu woon a wax ak la ngay wax. Saa yoo yàqee rek mën naa salfaañoo te doo ko yëg. Moo tax wax naa, waxoon, jàngale woon naa fi fatiha, fatiha ju wér, ngir fatiha ju wér mënta ñàkk ci ak julli gën gaa néew. Kon mu kallaf mu nekk war nga sax boo ndegam sam njàng xëy na soriwul bu baax, wala boog wóoluwoo sa fatiha, boo toogee ba mu yaakaar demal ci ku xam lool, Nga ne ko daal damaa bëgg nga dimbale ma rek ma jàng Faatiha, nga déglu ma ba xam wér na. Su ko defee loo ca kii mu xaw laa jub, ndax ñi yàq Faatiha bari na lool. Rahmaan rahim googu bokk na ci yàq yi gën a néew. Am na ñoo xam ne nii iyaaka nax badu la ñuy wax, nax badu ba, te ay magi jëmmu la ñuy doon, nga xam ne dañuy tabarkalla. Am na ñoo xam ne an'amta alayhim, alayhim la ñuy wax rek daal dem seen yoon, te gis nga loolu yàq la, alayhim la ñu war a wax. Mi ngi noonu. Ba tey maxluubi dee su ko wax, maxluubi bu njëkk nag mag ñi daa nañ ko wax ngir ñàkk a man yi tudde maxaarijul xuruuf. Loolu nag dara néew ci, mooy jamono joo xam ne yow da ngaa xamut, wala xëy na jamono ji lii la tollooloon. Ni nga xamee ne sun maam yi ci ay bédongu ñaw lañ daan ñëw, ab bédongu ñaw di ko roose ngir bëgg am ndox mu sedd. Yow Yàlla dimbale la nga mën a am beneen jumtukaay, kooku doo topp bidon ba. Noonu la. Waaw, bari na ci ay xeetu njàngin yoo xam ne ci jamonoy mag ña loolu moo amoon, moom lañ xamoon, loola dara néew ci. Waaye bu ñu demee nag ba yëfee leer, ñoo xam ne lii kat nangam la, xëy na ñàkkoon xam wala ñàkkoon ay jumtukaay wala ñàkkoon nangam moo ko waroon, boo ñëwee da ngay def li ñu war a def. Waaw kay, mi ngi noonu. Kay mi ngi bu njëkk buñ daan xarafal ay gënn lañ daan xarafe. Léegi nag doo nangu sa doom mu ñu koy xarafe ci gënn, ndax lan? Am nañ leneen lu ko gën. Ñee ca tolloon nag loolu ñoom tolloon nañ ca, dara néew ca woon jamono yooya. Kon kenn du mën a wax gayril maghdubi nga koy tey naan luubi, ndax boo ko waxee yaa ngi yàq alxuraan te yaa ko tey. Waaw, ndax maghlub lu muy firi mooy ku ñu not, mooy koo xam dañ ko ëpp doole. Maghdub mooy ku ñu mere. Kon gis nga ñaari baat daal te yow yaa ko tey, ndekam man nga ko. Waaw, bu fekkoon nag nit ki làmmiñam daa taq ba mënut lu dul lii, loolu moom dara néew ci. Waaye bu fekkee man nga bii nga tey ko, loolu ba tey dee su ko def. Ba tey wala laaliin dee su ko wax ta di ko tey, te mën a wax wala bool liin. Mi ngi noonu. Wallahu taala aalam. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi tege, mbokk mu baax mi day leerlu, mu ne dafa dégg ñu ne bénéfice bu bari dëgganut. Waaw, wax jooju moom wérut, wax jooju wérut. Bénéfice moom bu dee na nga jënde ak na nga jaaye daal dara nekku ci, naxaate woo ca la nga jaaye baax na ak nangam. Wax dëgg Yàlla, sa téléphone bii yaa ngi ko jëndee 10,000, am koo xam ne sa téléphone bi de man mën naa ci 20,000 wala 30,000, loola dara nekku ci. Lu mel ni nag yàgg nañ ko fee tontu. Ay wax la yoo xam nit ñi dañ koy wax rek miin ko, naan waaw bénéfice bari baaxut, naan dañ ko miin nii, waaye amu ci kenn ku ko jàng fenn. Yooyu ay xeeti wax la yu ñuy waxantu nii ba mu siiw rek. Léeg-léeg nag su ko defee nag nit ki siiw gi mu siiw léeg-léeg moo tax mu ngooy ca daal di jàpp, daal di koy jàppee diine nag, waaye loolu du diine. Naan bénéfice 100% dëgg nu rek lu mel noonu, loolu moom wérut, wérut ci lislaam. Lislaam amul fenn fu mu takk bénéfice naan la boo jëndee nangam faawu nangam rek nga ko war a jaayee am ci nangam, déedéet. Mu daal yaa moom sa alal ji, yokkal ma jaay la rek la. Koo waxaaleel ba mu juboo, lépp lu ngeen juboo rek baax na, incha Allah. Dëgg la nag, ab jullit bëgg nañ lépp lu muy jaay mu dawal ci yërmande, ndax comme mbokk ay mbokk jullitam lay jëflanteel. Ni nga xamee ne moom bu doon jënd bu sañoon ñu defal ko xéewal, moom it buy jaayit na góorgóorlu bañ a xool alal àdduna kese kese. Ab jullit mooy koo xam ne day bàyyi xel Yàlla ci lépp. Waaye nag taxut nag ñu ne ko boo ko jaayee dëgërut wala boog kii li nga ci am bénéfice daa bari wala nangam nangam, déedéet, loolu moom dee su ko ko wax. Waaw, dee su ko ko wax, wallahu aalam. Mbokk bi day leerlu, nee na mécanicien bi nga xam ne waa ji otoom daa yàqu, mu xool ko gis na ab pièce manqué na ci, lu mel ab pat ci misaal, dañuy tuddee pat. Mécanicien moo xam ne pièce bii manqué moom am na ko. Léegi mécanicien bi ne waa ji waaw, pièce nangam de moo ci manqué, fële lay jaayee, jox ñu ko ñu jënd ko. Waa ji jël jox ko, fay ko xaalis, mu jël bosam defal ko. Nee na ndax mécanicien bi day bañ daal, xëy na bu ko wonee bosom xëy na leneen am ca, Yàlla daal a xam. Waaw, xam naa nag wax dëgg Yàlla, nit daal da ngay wattandiku jikkoy naafiq. Xam nga loo xam ne dara néew ci, yow kay am nga nangam, ne ko nangam moo ci manqué, ñun am nañ ko, loolu ci nekk. Pat bi moo yàqu, ñun nag Yàlla dogaloon na tey sax, Yàlla dogal na ne mécanicien yi xam nañ ne bagage yi dem ci oto yu ci ëpp sax, yi wàcceek oto yi nga xam ne ab oto daa yàqu waaye jël ko denc ko, yooyu sax ñaare lu ci ëpp moom la ñuy gën a taamu ci bu bees. Bu bees bi lu ci ëpp du baax. Waaw, moo la ñuy wax venant, waaye mooy boo xam ne dafa jóge ci ab oto dara sikku ca, loolu lu ci ëpp moo gën.
Mi mel ne casque yi wàccaale ak téléphone nga xam ne ñoo wàccaale, lu ci ëpp mooy gën yi nga xam ne dañ koy defar ni di ko jaay. Kon kay wax dëgg Yàlla, yow am nga pièce bi. Moo tax ab jullit da ngay dëggu. Am na yoo xam ne ay jikkoy naafiq lay yóbbi nit ki. Luy ndey nga di ko gëmloo naan ko waaw dama koy jëndi fële, lu waral loolu? Di ci am bàkkaar, di ci fen, ndax fen la, wax lu du dëgg la, ndax yow jëndee woo ko fee. Kon yooyu yëpp amul solo, di gëmloo nit ki naa ko nii la fekk du noona, ci loo xam ne dara néew ci. Ah, pièce bi manque, pièce bi nag am nañ ko ñun, day jaay fee tamit. Waaw, day jaay fee. Ñun biñ yor venant la, bee bu ñuy jaay la. Biñ yor mën nañ koo jaayee nangam. Ah, bu dee jaay fee nag nangam lay faral jar. Bàyyil, jeex na. Wërsëg bu mu jaral kenn wax lu du dëgg wala di rap-rapi wala di tuur lëndëm, loolu jëru ko, wax dëgg Yàlla. Kon waxal li nga am, nangam lay jar. Bu ko bëggee jënd booba, bu ne man ba nekk fee laay jënd, nga ne ko nangam lay jar, demal jëndi andi ñu monteel la, wala bu joxal xale bii, wala boo ma joxee ma jëndal la, dem jëndal ko, mu fay la li nga koy monte ak naa nga jox ko. Waaye fekk lu yomb lool nga di ko compliqué ba di ci jële ay bàkkaar, di ci lekk alal joo xam ne dëgganut ak nangam, loolu wax dëgg Yàlla dara jëru ko. Kon bokk na ci ak naafiq mooy jéem a lëntal dara, di gëmloo nit ki lu bokkut ak li am. Kon di ko gëmloo naa ko fee laa ko jënde, fekkee yow yaa ko jaay, loolu baaxut. Ah, bu fekkee nag, rawatina nag bu fekkee nag ba nga yore nag daa baaxut wala am na yu ko gën nag, nga di ko nëbb, bëgg ko gaaw ñuux rek gaaw dem sa yoon, kooku moom alal ji da dul dagan. Maanaam bu fekkee ne xam nga ñaari atte la, benn bi mooy yow li nga ko jaay xam nga ne sax baax na, waaye nag da nga koo gëmloo rek naan ko fee laa ko jëndee, loolu da nga ci am bàkkaar ngir wax lu dul dëgg ak jéem a lëntal, jéem a gëmloo nit ki loo xam du noona, ndax yow yaa ne ko dama koy jëndi fee, fekk loolu du dëgg. Teewul nag li nga ko jaay moom baax na, kon alal ja dagan na. Waaye bu fekkee li nga yor daa baaxut, léegi nga bëgg ko gaaw buux, xaa da ngaa yoroon loo xam ne daal xëy na kenn bëggu ko, xëy na ba ñuy jaay fee moo gën, yow nga bëgg kaa gaaw ñuux ko sa bos rek, gëmloo ko ne ko dama koo jënd ba nopp boole ci baaxut, kooku da ngay am bàkkaar ba nopp boole ci alal ja dëgganut. Waaw, xam naa wàllu ñiy liggéey ouvrier ñu gën a góorgóorlu, ndax buñ ne ouvrier yaatu na, waaye ñi ci jubadi daal ak tàmm wax lu du dëgg ak di nëxasal, loola bari na ci lool, te lu mën a ñàkk la. Ab jullit daal sellalal sab liggéey, li nga war a lekk ci waa ji mënoo fexe ba doo ko lekk. Wax lu du dëgg du tax nga lekk ko, wax dëgg du tee nga lekk ko. Noonu ko koy gëme, wallahu a'lamu. Mbokk mi day leerlu, nee na jaay fëgg jaay, maanaam bali fëgg jaay nga xam ne yi ay dàll lay doon, yee ceinture la. Bu dee ci lislaam loolu la ñu tuddee jaay ab jal, ab jóor. Bu dee ci lislaam, lislaam day wax ne bala moo koo daganal daa am ay sart yu bari yuy daje, te sart yooyu daanaka nekkul ci fëgg jaay. Sart yooyu daal nekkul ci fëgg jaay. Xëy na nag fëgg jaay comme moom nii lañ koy jaayee, xëy na rek ñu oyofal ko, ñu oyofal ko ngir ne kon ngànt am na, ndax daanaka ñëpp noonu lañ gis. Foo demit da ngay gis ne noonu lañ koy jaay, dañuy def ay bal, bal ba nag danañ ci bind ne lii ay ceinture la, wala lii ay dàll la, wala lee nangam la, nga waxaale ba juboo jënd. Xëy na ñu oyofal ko ngir ñàkk pexe gi, waaye lay cosaan ca lislaam moom mooy jënd loo gisut dañ ko daa tere. Jënd lu ñu jóor nii nga xam ne xamoo nu mu toll, mënuñu koo nattit, dañ koy tere, dañ koy tere. Waaye nag ndekam moom fëgg jaay nii rek lañ ko mën a jaayee, tey noonu la xewee, te mëne su koo dajje di ko saytu par benn benn, subaa jaay ko noona du ay, du ay, wallahu aalam. Bu dee mbokk mi ci tege, mbokk mi laaj nga ubbi sa poulailler, jënd sa ay cuuj, ay chair, poulet de chair, jënd sa lépp ba lépp mat, nga jël koo xam ne moom dafay nekk nga ne moo koy garder, bu xëy suba di xontu, di may ndox, di joxe ay garab, nangam nangam. Ngeen dige ne bu ñu jaayee ba noppi dañuy génne fere yi, xool ñaata lañ ci defoon ci aliment, ñaata lañ joxoon ci nangam, ñaata lañ loué place bi, la ca des ñu séddoo. Waaw, loolu am na ay teqantal. Bu fekkee yow da ngaa jël waa ji ne ko kaay liggéeyal ma, kooko moom du dagan ngay séddoog moom, da nga koy fay. Waaw, da nga koy fay, ndax sab surga la. Ab surga nag boo ko jëlee moom, ndax boo ne ko lu ñu am séddoo, bu ñu amul nag, da nga naa, da nga koy bëgg wax ne ko ah, da ngay perte, ndax loolu laa la waxoon. Fekk moom liggéey na, mi ngi xëy yàq liggéeyam bépp, fa lay nekk, lu jëpp sax ñoom fa la ñuy fanaan, lu jëpp fa la ñuy fanaan, di yor seeni gaas ak di xaw a tumuranke. Teewul am na ay borom xam-xam yu ne dagan na nit ki nga jël ko, teewut ngay séddoog moom, waaye ñu ëpp ci borom xam-xam yi dañ koo tere. Kon bu dee yow yaa ko jël, kaay liggéeyal ma nangam, dañu bëgg nga ne ko weeru jot ma fay la nangam, mu jeex. Léegi yow nag yaa moom say ginaar ak say bénéfice ak say nangam ak yooyu ci aju. Ak doonte ñu ëpp ci nit ñi njóobeen yi, daanaka boo leen waxee ne lii kat ca la sag fay nekk, ca lañ koy gën a fonke, dëgg la, waaye teewul rek lislaam ay atteem ay atte la. Am na nag ñu ne bu demee ci Nu mu tuddati waaye Ashalul Masalik ca sarxo ba Siraaju Salik day wax ne bu fekkee ne nag nit ki moom xëy na moo yor ay jumtukaayam yépp, daa de woo benn waay ne ko ah man de xëy na du ma la wax sax ne dama lay employé, dama lay jël def la ab surga, waaye daal yow comme yow yor nga sa doole, yor nga sa xam, léegi ñëwal rek ñu bokk liggéey. Waaw, ñëwal rek ñu bokk liggéey, lépp luñ ca amee incha allah ñu séddoo ak nang nga xam ne yow néewoo ko dama lay jur surga. Lislaam nag daa sew, léeg-léeg da nga dégg ñaari atte, yow mi xamul da nga naan lii benn la, fekk du benn de. Waaw, benn bi moom kaay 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 ma jël la nga liggéeyal ma, kooku moom dinaa la fay nangam rek moo ca tegu ndax da nga koo jël. Ke jël nga ne ko ah moom daal tool baa ngi nii wala boog poulailler bi de ngi nii nangam nangam, ah kaay dàq sa wërsëg ñëw rek. Waaw, boo ñëwee su ko defee ñuy liggéey di def nangam def nangam rek, lu ñu am séddoo rek. Waaw, waaye man nag mënumaa jël employé moom di la fay nangam, loolu moom mënuma ko. Moom daal yëf yaa ngi nii, nii daal lay demee, suñ defee nangam def nangam def nangam, luñ ci am rek ñoo xam ne ñoo ko bokk. Lu mel noonu teewul boo demee ci Siraaju Salik da ko jox misaal moom ci wàllu ay tool la ko la joxe niral ga mooy misaal ma, nee ñu lu mel noonu dagan na. Ak lu mën a xew daal nit ki boo ko jëlee di ko liggéey loolu la gën rek mooy nga ne ko fay ma nangam. Bu fekkee ne da ngaa bëgg a séddoog moom, kooku da ngay jël alal jox ko, jël jëmmi alal, doo ko jox marchandise, jëmmi alal mu nekk xiraab jox ko, su ko defee mu dem liggéey, bu nga neppee génne bénéfice ba séddoo, loolu lislaam bañu ko bu nekkee alal. Waaye problème fa muy nekk mooy bu nekkee jëmmi marchandise, jël ay ginaar wala jël ab bitig wala jël ab nangam jox ko, foofu la ñu bare bare ne dëgganut, donte am na ñu ko daganal, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mu baax mi nee na ca jamonoy corona état bi da doon séddale ay ndimbal, bu dee ñoom ñi féete bitim réew daa mel ne 300 euros la wax ne moom la ñu séddale, muy laaj ba xam ndax loola dagan na. Ah, bu fekkee ne état ba dañ caa gàll ay charte, waaw, fekkee état ba dañ ne daal mboole moodu moodu mu nekk ci réew mi daal am nga ci sañ-sañ, kon subaa kuñ ko jox rek alhamdulilah loolu dagan na, xaalis état bi doomi réew mi ñoo ko moom. Bu fekkee ne dañ caa teg ay charte nag ne ñi mel nangam lañ koy jox, waaw, nekki ñu ne ñi amut liggéey wala ñu ne ñi def nangam wala nangam nangam, xam ne daal daa am ñuñ ko jagleel, kooko moom ca ñooño dong lay dagan. Waaw, du dagan ci yow mi nga xam am nga liggéey nga làqatu ca suuf ñëw naan awma liggéey ba tax ñu jox la ko te yeyoo ko. Mi ngi mel ne engrais bi ñuy séddale fii ci réew mi rek, ñu bare bare dañuy bind kayit wane ne nangam ab baykat la, fekk doo baykat, loolu moom dëgganut. Bu ñu demee di ko jaayaat loolu dëgganut, wallahu a'lam. Kon bu dee dañ ciy dimbale sénégalais rek te yow sénégalais nga, incha allah loolu dagan na. Nekk gi mu nekk xaalisu état, jàppal ne état mooy yow ak man ak ñëpp, état moom ñëpp ko bokk. Bu dee laaj bi ci tege tamit nee na ndax dagan na ngay liggéey ci restaurant boo xam ne wala ci bar boo xam ne dégg dëgg la danañ fay jaay sàngara ak yu mel noona, waaye yow mën nga faa liggéey lu yàgg te doo laal sàngara. Déedéet, foofu dëgganut. Waaw, foofu loolu dëgganut sëriñ bi. Léeg-léeg gaa yi moom dañuy laaje noo xam ne day mel dañuy bëgg rek nga ne leen loolu dara néew ci, ndax loolu amu ci njariñ. Liggéey ba ci barab bu sàngara ci boppam moo dëgganut, barab boo xam ne sàngara daa bokk ca biir liggéey ba, tayit buñ la ko liggéeyloo doo ko sañ a bañ, loolu ab jullit du ko liggéey. Ab jullit dëgganut ci moom mu di ko liggéey. Waaw, ndax li nga wax ne mën ngaa toog lu yàgg doo laal sàngara, waaye mën ngaa toog it lu néew laal sàngara. Moom mi nga yow moom dañ laa jël dong, moomoo sa bopp, dañ laa jël dong. Waaw, boo xëy si woon tey ñun la jox ma bitéelu sàngara bi da ngay daal di jël, buñ ne la xelil jox ñee nga xelli. Kon nag da nga toog lu yàgg doo ko laal ak da nga toog lu néew laal ko, loolu moo amu ci njariñ, loolu amu ci njariñ, wallahu a'lam. Li doon dagan daal mooy dëgg la ab restaurant la, am na fu ñuy jaay sàng, am na nangam, yow nga ñëw daal di leeral sa diine, te loolu ñu bari duñ ko def ndax dañoo complexé, li ñuy wax yaras, ñu bari duñ leeral seen diine. Waaw, ah man kat d'accord naa liggéey ci restaurant bi, waaye man kat ci nangam rek lay liggéey ndax sàngara si saa diine dama koy tere. Am fulla ju toll noonu, man damay ab jullit, wax ko chef bi, te na bu dee sàngara si fii laa am sàngara, man dañ ma koy tere. Bu fekkee ne sama liggéey moom bokku ci, nekk man damay dem ca séddale lekk ga ak séddale nangam ga ak ranger la bange ak nangam ak nangam, ta fekk nag, te fekk barab bi du jaayukaay sàngara kese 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 kese. Waaw kay, ndax bu fekkee barab bi jaayukaay sàngara kese la daanaka, kooku moom loo fa mën a liggéey dëgganut, donte laalu sàngara sax, loo fa mën a liggéey dëgganut, donte da nga yor kay di bind dëgganut. Li may wax mooy bu nekkee tubaab buñ nee baar, ñun daa wuteeg ñun li ñuy tuddee baar. Ñun buñ nee baar rek mooy barab boo xam ne boo demee fekk sàngara yi jalu. Tubaab bu ñu nee baar moom day yaatu, day am restaurant, am naanukaay café, am nang nga xam ne nit ki mën naa nekk foo xam ne mën naa bañ a joteeg dara wàllu sàngara ak wàllu nangam. Su boobaa moom loola boo mënee am liggéey bu mel leeral sa diina bañ may la loola, ne la yow kat kon loola sa yoon du ca nekk, su boobaa loola dagan na, dagan na, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci mbokk mi Dolliwaat nag, wala boog laaj bi ci tege, mbokk mi leerlu, mu ne ñaari way dencante yoo xam ne dañoo am jafe-jafe ak ñàkk déggoo. Mu ne ñaara day gis na léeg-léeg dañuy yebal kenn rek ku rafet am xel rek, ne ko daal demal nga waxtaan ba ndaw si toog. Waaye neen day seetlu léeg-léeg kii wax li muy wax lépp mën naa day nekk loo xam ne benn du dëgg, wala boog dara leeru ko ca, dara leeru ko ca. Niral gi mu ci joxe moo di lu mel ne day wax jigéen ji: waaw, moom lii moom du fi amati, du la defati nangam, du la defati nangam. Te neen loolu moom da koy wax nii rek, waaye moom mënu ca dara. Boo léegi jigéen ji tamit loola dañ ko koy defaat, wala da koy dundaat, wala day amaat, te loolu moom xamu ci dara. Xëy na day wax ngir ndaw sa toog. Waaw, kooku nag du ab defarkat, kooku moom ab yàqkat la. Kooka du defarkat, ndax lépp loo bëgg a tabax ci ay tappale, loolu moom tabaxoo. Ab tabax boo bëggee mu dëgër, da ngay wut ciment, fer, xeer, lu dëgër loolu nga tabax kon du daanu. Waaye nag boo wutee am ñax ak loo ko rafetal, dégg nga, doonte da nga ko nuróole ba mu nuroog ciment sax wala mu nuroog béton, loola am ñax rek la. Kuy tabax, Sëñ Tuubaa ca téeram ba da koo tàmbalee dawlatul baatili saa, lépp loo tabax ci ay caaxaan, loola moo balaa yàgg mu màbb. Kon boo bëggee tabax lu dëgër, da nga koy tabax ci dëgg. Waaw kay, ab relation dañ koy tabax ci dëgg. Kon boo ñëwee wool góor ga mu toog, nga woo ndaw sax, ah, góor ga loola metti mu wax ba àggal, jigéen ji loola metti mu wax ba àggal, ku nekk leeral. Góor gi jël, buñ bëggee ànd ñu jël ay engagement. Góor gi ci boppam moo war a wax: ah, incha Allah, comme kat nii la demee, kon man lii du ma ko, kon njuumte la, incha Allah du ma ko defati. Yow nga ne jigéen gi: ah, moom de nee na nangam. Waaw kay. Waaye nag jekki-jekki ñëw di jël engagement yoo xam ne yow sa yoo néew ci, boo liggéey buy amaate doo ko yëg. Waaw, kon loolu lu ñuy tabax la ci ak neen. Kon loolu du ak tabax, waaye loolu moom ak yàq la. Ak yàq daa bëri luy nuru lu rafet nii ci kaw, te fekk ca dëgg-dëgg nag rafetut. Wallahu aalam. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi di leerlu, nee na koo xam ne day tukki ci ab barab, masalan ku jóge Tuuba ànd ak soxnaam dem di tukki Ndakaaru wala Cees wala Ndar wala yu mel noonu, ndax bu demee day wàññi? Ah, day wàññi kay. Waaw, yañ la jàngaloon ne mooy tee wàññi, bu amul rek day wàññi. Lañ la jàngaloon mooy bu fekkee ne dëkk ba mu tukki soxnaam dafa nekk. Ok, loolu lañ la jàngaloon, waaye loolu amut. Bu loolu amut nag, ànd ak sa soxna moom kenn waxu ko. Boo ànd ak sa soxna yi ñaar ñëpp, li ñu sunnaal ci yéen, bu fekkee sart yi daje na, sart yi war a daje yëpp, li ñu sunnaal ci yéen mooy ngeen wàññi. Waaw, bu dee da nga ànd ak sa soxna nga xam ne fekkoo fa sa soxna, bu dee nag da nga ànd ak sa soxna fekkiwaat sa seneen soxna, yow moom doo wàññi. Sa soxna moom mën naa wàññi, waaye yow doo wàññi. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ndax dana dagan ci ab jullit muy transporter ay mbaam. Dama xamul ba xam li ñu tuddee mbaam kër, mbaam ngonk, mooy mbaam yi ñuy takk sare ci dëkk yi, mais mbaam yi men la ci jublu, wala boog mbaam xoox yi ñuy lekk la ci jublu. Borom laaj bi leeralu ko. Waxalaa kullin, bu fekkee ne mbaam yi nga xam ne moom la ñuy takk saret moom, yooyu moo ñoo ngi yëpp a yem, ñoo fas yeeg yëpp a ci yem, yëpp a ci yem. Bu fekkee ne mbaam yi nga xam ne moom la ñuy transporter, yow moom ngay transport ngir ña koy jëfandikoo, ña koy lekk, ña nga xam ne topp ndigalul Yàlla bay lekk mbaam ak diine juñ mën a bokk nag, ndax lekk mbaam moom dëgganut ci jenn diine, dëgganut ci jenn diine, jenn diine. Diine sax moom benn la rek, muy diine islam, waaye nag ñeneen ñiy xëccu ci yeneen diine sax ñoom ñoo koy def rek, waaye dëgganut. Lekk mbaam ak naan sàngara mësta dagan ci seen kii yi ñuy wax nii. Waaw, seen kii yi ñuy wax nekkul ne, maanaam nekkul ne ab yonent da leen koo santoon, déedéet. Sàngara moom dëgg la, bu njëkk sax kenn diglewu ko woon, waaye kenn terewu ko woon, dañ ko bàyyi woon noonu rek, kenn waxu ci woon dara. Nga ne daganoon na, nga ne daganoon na. Waaye diine moom bi mu ñëwee, diine islam bi mu ñëwee da koo daal di tere. Waaye nag nekkul ne yeneen diine dañ ko daan santaane nag, déedéet, dañ ko daan santaane. Kon bu fekkee ngir lool la, ni ngi tabaski ni muy demee nii, nga xam ne da ngay jël ay xar di yóbbul ay nit ñu di ko rey di ko lekk, bu fekkee loolu la ci jublu moom, loolu du dagan, du dagan ci jullit bi ñu tegal la sàngara, lépp lu Yàlla tere ku ko jëfandikoo, sàngaraak yére yu xaraam ak lépp lu Yàlla tere daal, doo ko sañee di ko jël ngir di ko yóbbul ña nga xam ne ñoo koy jëfandikoo. Bu dee loolu la moom dëgganut. Bu dee mbaam yi ñuy takk saret ak yu mel noonu nag moom, loolu dara néew ci, mook fas yeeg yëpp a yam, ndax moom dees ko lekk, dañ koy jëfandikoo ci wàllu war ak takk ak wàllu liggéey. Wallahu aalam. Mbokk mi ab laajam ba ma ko tënkee ci gàttal rek, day mel ne kuy wax ne dañuy gis lu mel ne ab dof, dañuy wax ne amut xel, te moo ne dañ koy gis muy def jëfi ko am xel.
Lu mel ne buy jégg tali bi, bu gisee oto ñoom ba ñu jégg yu mel noonu. Waaw, waxuñu rek xel, maanaam xelum takliif. Bu dee loolu la moom, kon xaj yeeg mbaam yi yëpp bay boo nga ne am nañ xel, ndax ñoom ñëpp gis nga ko. Waaw, rabu àll gis nga bu nekkee ci àll, bu gisee gaynde day daw, mooy xam ne ne kii moo ko ëpp doole te da koy fàdd. Kon am nañ xel, xel nii mu ñuy jëfandikoo, waaye xelum li Yàlla sant doom, li Yàlla santaane ñu war koo def, war koo bàyyi, loolu la ñuy wax. Seenu xel aggut foofa, seenu xel aggut foofa. Waaw, rabi àll yi lu ne lañuy def, nga xaj ni muuse di ànd ak ay di rëbb ay dorog ak lu ne mu def ko, loola xel la, xel dëgg la. Waaye xelum taklif, xel muy tax nag li Yàlla santaane nga mën koo comprendre ba mën koo def, loolu la ñuy wax. Dof bi moom la amut. Dof bi boo ko joxee lekk xam na lii day tibb lekk, loola xam na ko. Bu bëggee tuur ndox xam na ne lii ay tuur ndox la, yu bari mën na koo xam. Waaw, am na ci ay ñi nga xam ne ay dof yoo xam ne sax nga xam ne dof gi sonalu leen, dañuy wax nii, mën nañ laa wax sax baatu xikam, baat bu wóor. Waaw, mën nañ laa wax loo xam ne sax mën nga caa jariñoo. Waaye nag li Yàlla liñ soxla ci nit dëgg-dëgg ba man ko, ba mën a sàmmonteeg ndigali Yàlla yeeg tere yeeg bakkaar yeeg nangam nangam, moom daa aggul foofa, am xelam aggul foofa. Kon kooku lañ jublu, waaye waxuñu rek xelum kese. Bu dee xelum kese moom rabi àll yi danañ ko faral di am, te gis nga kenn topp leen dara. Kon mi ngi noonu. Bu dee laaya ji suñ borom di wax: yaa ayuha alladina amanu ttaqu llaha wabtagu ilayhi alwasila, ilayhi alwasila. Baatu bu al wasila boobu ni nga ko waxee bari na ay dégg-dégg. Baatu bu al wasila daal mooy loo xam ne mën na laa dimbali ba nga am la nga bëgg wala ba nga àgg fa nga jëm. Loolu daal mooy al wasila. Al wasila, waaw, mooy intermédiaire, loo xam ne daal man nga cee jàpp ba am la nga bëgg. Boo jëmee Ndakaaru, oto bi ngay dugg ngir mu yóbbu la Ndakaaru mooy sa wasila, ndax ci moom nga sukkandiku ba mën a àgg Ndakaar. Loolu mooy sa wasila. Booy jàng, téere bi ngay jànge wasila la ci yow, ndax moo la mën a dimbale ba nga mën a am xam-xam bi nga bëgg. Boo yéeg ci étage bi, escalier yi mooy sa wasila, ndax ci nga mën a jaar ngir lan? Ngir jëm ca kaw. Loolu daal mooy al wasila. Kon kuy dem ca Yàlla na am wasila. Moo wasila ba nag mën naa nekk nit, doomu aadama joo xam ne da lay jàngal lu baax, di la teral lu bon, di la tërbiya, nangam nangam nangam, ba nga mën a am ngërëmal sa borom, mën a déggoog sa borom. Loolu wasila la. Mën naa nekk ab téere xam-xam. Waaw, wasila mën naa nekk jàng ba xam sa diine ak jëfe. Mën na koo nekk wasila, mën naa nekk Alxuraan ak sunna. Lépp daal loo mën a sukkandiku ba mën a àgg ci sa borom rek, loola wasila la. Waaw, kon loolu bu kii nee lee la te fekk loola nekk lu loo mën a jàpp ba mën a àgg, ne ko waaw noonu la. Waaw, ne ko loolu mën naa nekk lu bare bare bare. Wasila mën naa nekk Alxuraan, mën naa nekk sunna si yonant bi, lépp loo xam ne mën nga caa jaare ba xam sa diine rek, loola wasila la ci yow, ndax wasila moom mooy loo mën a jaare ba àgg fa nga jëm. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tegee, mbokk mi leeru mujjug waxtu yoor yoor, maanaam yoor yoor fu mu yem. Yoor yoor mi ngi yem zawal, maanaam bu tisbaar di jot. Bu tisbaar xasee ba jot rek, yoor yoor jàll na, doo ko mën a julleeti te doo ko fay. Léegi nag kenn ku nekk dëkk ba nga nekk yaay xool wan waxtu la tisbaar di jot. Bu xasee ba jot rek, tabarkàlla, nga xam ne kon mënatoo julli yoor yoor. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tegu, mbokk mi leerlu koo xam ne dafa wax soxnaam fase naa la, maanaam daa bàyyi soxnaam ci xeeti fase yi. Nee na soxnaam ne ko baamu ko, maanaam ne ko waxaat ko, mu baamu ko, moo ne ko waxaat ko, mu baamu ko ba muy ñetti yoon. Ba soxna sa demee nag ginnaaw ba ñu bëgg a defaraat sëy ba, jëkkër ja ci boppam, mbokk mi laaj nag moo laaje nii, ay waxam laay nettali. Jëkkër ci boppam daal ne loolu kat mënta nekk, ndax man ñetti fase laa ko fase, ñetti fase laa ko am. Nag ñu ne ko déedéet, ndekam fase mi da nga ko waxandoo ci benn baat, maanaam comme da nga ne may naa la sa baat, mu ne waxaatal kese kese, loola du nekk ñetti fase. Waaw, foofa day mat naa leeral, ndax dëgg la bu dee mazhabu imam Malik moom, nit ki jigéen boo ne ko fase naa la, waxaat ko fase naa, waa te yow te benn bu ci nekk fase nga ci jublu moom, wala ñetti fase la. Ñoom amuñu wute ci wàllu woowa. Nga jàll ci yeneen borom xam-xam yi, lu ñu wax ñoom dañ ne ñetti fase ci benn baat nga xam ne da nga koo waxandoo, maanaam ci benn jotaay, du tàbbi lu dul ne jëkkër ja da ko caa yéene, maanaam jëkkër ja moom loolu la ci jublu woon. Maanaam nit bu fase woon soxnaam wax ko ñetti yoon, ñu ne ko ah yow daa mel ne ñetti yoon nga ko fase, mu ne déet, benn yoon laa ko fase, yeneen ñaari dama ko doon leeral rek. Waaw, dama ko doon fase naa la de, fase naa la, nga ne man benn rek laa jublu, waaye ñaar yi ma ci teg dama koy leeral subaa. Ñu ne ko kon nañ jàpp ne benn la, kon dees na ko mën a defar, dees na ko mën a defar.
Waaye nag bu fekkee fii moom yow nii nga laaje nii, jëkkër ji ki fase ci boppam moom moo wax, kooku nag ay waxam la ñuy jàpp. Ki fase, xam nga kii ñëw di defar moom xamut. Waa ji fase ci boppam moo ne ñetti yoon laa ko fase. Xam nga loolu moom daa leer, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu waaye loolu dong moo ko yàq. Waaye bu fekkoon ne gaa yi dañoo ñëw ne ko yow kat ñetti fase ci benn baat, loola tabiwut, mu ne ah waaw, kon de baax na, kon subaa manees na koo defar. Kon manees naa sukkandiku ci waxi borom xam-xam yooya, jàpp ne ñetti fase yu ñu baam moom benn lañ koy jàppe. Waaye nag bu fekkee jëkkër ji fase, nga ne moom fase, moom moo ko wax, moo ne man ñetti yoon laa ko fase, xam nga loolu moom daa leer. Nit ki nag li mu wax mu iqraar, nga xam ne moom moo ko saxal, loolu lañ koy bindal. Comme jëkkër ji nag moom nangu ne ne ñetti fase la, ba mu koy fase ñetti fase la ci jublu, wala moom la ci yéene wala nangam, subaa loolu kenn du ko mën a defar lu dul baada zawji. Bu fekkee nag jëkkër ji yéene wu ci woon loolu, bi mu koy fase yéene wu ci ñetti fase, tey jëppe wu ko ñetti fase, daa jubloo wax rek ne ah dafa yaakaaroon ne ñetti fase ci benn baat loolu day tàbbi ñett lay doon, da koo yaakaar dongo, waaye moo jublu ko te yéene wu ko te mësu ko koo jàppe. Ah subaa kon ñu jàppal ko loola. Waaye nii nga laaje moom dafa mel ne jëkkër ji ci boppam moom bi muy fase ñetti fase la jàpp moom, ndax ñee dañoo ñëw ne ko nangam, mu ne ñetti fase la, moom wax na lu leer nañ. Su boobaa nag loola dee su ko mën a defarati. Wallahu taala alamu sawaab. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaju mbokk mi ci tegu, mu ne koo xam ne day jaay, moom la am na jigéen ju ñëw di jënd, waaye jigéen ja dafa raflewu. Jigéen joo xam ne na ko Yàlla na Yàlla santaane ci jigéen mu soloo ni dafa solowut noona. Muy laaj ba xam kooka bu lay jox xaalis ba nga di ko jël, ndax danga naa ko tegal noonu wala. Waaw, noo mën a jokkalante ak moom rek te fexe mucc ci la lislaam di tere rek, mooy laalanteeg jigéen joo xam ne ab jàmbur la ci yow, loolu moom dañ koy tere, rawatina bu fekkee bànneex moo ko waral. Kon bu fekkee ñëw na, bu dee aw këyit la tàllal, këyit moom day tàllal nga jàpp. Bu dee xaalis la yore, ne ko tegal foofu mu teg lépp lépp wépp yoon woo mën a jaar daal ba nga xamee ne mën ngaa jaayanteeg moom kese yam ca, te lépp loo xam ne day yàq diine nga wattandi ko yoon woowa ngay jaar. Loolu moom lu yomb la, neex naa lijjanti. Jaay nag mënees na koo def ku ne moom, maanaam lislaam néewut ki ngay jaay day nekk ko baax wala boog day soloo nangam, déedéet. Waaw, ki ngay jaay moom lu mu doy waar doy waar doy waar, donte ab yéefar la bu gëmut Yàlla, bu ñëwee sañ laa jaayante yow, jëndanteeg yow, loolu dara nekku ci, wallahu aalam. Mbokk mi di laaj commerçant boo xam ne bu nit ñëwee di jënd dana ci am yam koy yu mu koy jaay yoo xam ne du ko leeral njëg ya, day jekki-jekki këlkin ko ca moom nam ko gisee. Maanaa xëy na kiy jënd dana ko leeral yenn ya, waaye léeg-léeg dana ko jox ma nangam ak nangam ak nangam ak ñaari nang ñaar nangam, waa ji moom day jékki-jékki rek këlkin. Ah loolu nag day aju leeral. Bu fekkee ne li mu këlkin waa ji xam na ne lii lay jar, da koo xam. Ni ki jigéen ñi dem marché nga xam ne miin nañu kilo soble nangam lay jar, nga ne xam nañ loola. Wala góor gi nga xam ne daa am lu muy jënd waaye xam na ne saak nangam nangam wala dàll nangam nangam lay jar. Kon su boobaa du jar commerçant bi di ko leeral, mën naa këlkin li nga xam ne xam na ne rek xam na ko, moom mii xam na ko. Waaye nag bu dul loolu nga xam ne client bi moom xamu ca dara, kooku doo sañee jekki-jekki rek jël ak njëg jox ko ko. Ndax lañ la waxoon ci jaay, jaay mooy yow miy jaay ak kiy jënd da ngeen di d'accord ci njëg gu ñu xam gu leer nañ. Loolu nag commerçant nañ ko bàyyi xel. Waaw, dañuy jekki-jekki rek waa ñëw jox ma nangam, wàccal ma nangam, ngay wàcce wàcce, boo noppee daal di këlkin yow commerçant bi ci ni la arrangé. Te mën naa am waa ji am na ci njëg yoo xam ne arrangé wu ko wala xamu ko, wala boo ko waxoon mu ne wàññil ma lii wala nangam. Kon lu ci nekk da nga ko koy wax ne ko nangam bii kilo nangam nangam lay jar, kilo nangam nangam laa ko këlkin, kilo nangam kilo nangam, ba mu ne la baax na. Waaye doo sañ a jekki-jekki rek daal di xool la la arrangé rek daal di nëxasal, loolu ëpp naa def. Loolu boo ko defee yaa ngi yóbbaale ay dërëm yu dëgganut. Ndax jaay faaw ñaari dañuy d'accord. Waa ji danaan bëgg naa jënd nangam ci nangam, njëg gi moom faaw mu leer. Saa yu njëg gi lëntee rek musiba am na. Ni nga xamee ne client bi sëñ ta jaay boppam, sëñ ta njekki-jekki rek daal di fay boppam, maanaam ne la wàccel ma nangam, daal di jekki-jekki rek këlki na la boobu daal ne nangam daal lay jox, déedéet. Yow faaw nga xam li nga ko jaay lu mu ak benn bu nekk lu muy jar. Bu fekkee xamoo ko rek dañ ko war a leeral ba mu leer, ba mu jaral ko, nga koy doo ko jox. Kon daal lépp loo ko jaay ne ko nangam bi 300 la, ñaari peeri nangam bi nangam la, bu ci nekk nangam la, muy dégg ba mu ne mu ne baax na. Ok, waaye doo jekki-jekki rek calcul yow ni mu la arrangé. Bu dee commerçant yi sant Jóob dañ ciy gaaw yokk njëgg sax la ñuy def nag moom, boo nee cell ñu gaaw jaayee la loo xam ne mën naa am sax dawuñ ko jaayee, loolu dëgganut, wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne koo xam ne da daan dem ci ay njabar, ay jabarkat yoo xam ne dañuy def ay xeetu ñaan yoo xam ne dëgganut, noonu la ko laaje.
Nee na nag moom bàyyi na ko, dematu fa, waaye nee na ba léegi mi ngi am ak ñoom relation. Waaw, kon ba léegi bàyyeegul rek, loolu mooy tekki bàyyeegul. Munoo fekk ñoo xam ne dañuy def lu xaraam, loo xam ne am na foo muy àgg lislaam day wax ne nañ ko rey, moom njabarkat yooyu, nga ne bàyyi naa jëflanteeg ñoom ba noppi am ak ñoom ay relation, loolu mooy bàyyeegoo ba léegi. Waaw, kooku mooy sa tuub des na. Kon loolu da ngay tuub la nga ca weesu ba ne set ca wicc nag, dara lu ca jëm. Nga ne ku ñëw di la laaj fu ñu nekk sax yoon du ca nekk. Yow kay la ngay liggéey léegi mooy la nga juumoon bu njëkk ba, noo ko fas yéene defaraate, loolu nga war a lijjanti. Waaw, képp koo mas a tagg ne ko demal ca gaaña, gaa yi mën nañ, nga dem ne ko gaa yi daa mel li ñuy def wuute nag nangam nangam. Kon da ngay fexe ba xëcc nit ñi ñu sori leen, waaye nag bu fekkee yaa ngi am ak ñoom relation ba léegi rek, mooy tuub ga moo des. Wallahu aalam. Bu dee mbokk mi day leerlu ne ku doon julli timis tare ci ay saar yu gudd lu mel ne Baqara ak Imran, nga xam ne ba muy noppi booba gee jot na, kooku de bàyyi na la ñu soppoon, bàyyi na lañ ko sant. Timis dafa bokk ci julli yi nga xam ne la ñu taamoon mooy da ci jàng saar yu gàtt. Bu fekkee nag moom dong mooy julli, julli ga moom wér na, baax na, ndax jàng na Faatiha ak saar, te it génnul waxtu wi, ndax ndekam bi muy tàmbali ci biir waxtu wi la tàmbalee rek. Wépp waxtu woo xam ne bi ngay tàmbali yaa ngi ci biir waxtu bi rek, loolu mu am nga waxtu wa, ak donte ginnaaw ba lu mu gudd guddi yow moom jot nga waxtu wa. Waaye nag lañ gën a bëgg daal mooy kuy jëf jaamu Yàlla gu mën a doon, nga xool la ca diine santaane nam ko santaane, nga bañ caa ëppal, ndax ëppal nag baaxut. Loo def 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 lu baax, soo saa yoo ko defee nu wuuteeg na lislaam jàngalee wala lañ xamoon ca njàngale bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek, jëf ja mën naa xaw a gàll góose. Moo tax kuy julli timis daal jàngale saar yu yem. Léegi nag boo jullee ba noppi, bu la neexee nga taxaw fee jàng sa Baqara wala Imran wala nga jàng kaamil bi boo bëggee. Waaye jaamu Yàlla dañuy bëgg rek lu bon bon nga roy ko, te nag mosuñoo solo ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina julli timis mu di ko jàng, muy julli timis ba gee fekk ko fa mu julli timis. Kon daal kooku bu ko mënee wattandiku moom moo gën, ndax loola dëppoowut ak la ñu gënoon a miin ci sharia. Wallahu aalam. Mbokk mi di laaj jullee néew, day seetlu bu ay boori mi di jotee nit ñi dañ naan ah nañ xaar ba ñu julli ba noppi. Waaw, loolu de xëy na dañ caa jublu naaj wu tàng wi, te xel nangu na ko. Jullee néew moom, ndax bu ñu nee heure nangam lañ koy jullee, faaw mbokk yu baax yëpp ak ñëpp danañ dem ak dëkkandoo yi, te ku ne xam ne naaj woowu xaw naa tàng lool, te ku faatu moom yërmande lañ gën a soxla, lañ gën a soxla. Kon nag ña fa teew sonn ca lool, nekk ca naaj wa, loolu ku ko mën a wattandiku moo gën. Ba tey danañ wax ne jamono ji, jamonoy tisbaar jooju nga xam ne jant bi day nekk ci digg asamaan si, naaj wi tàng, naaj wi tàng. Ba tey woroom xam-xam yi am na ñu gis ne diggante boobu waree su cee jullee néew, waree su cee jullee néew. Jamono jooju nga xam ne naaj wi daan dang, waree su cee jullee néew. Ba am na incha Allah ay gis-gis yuñ ca am. Waxalaa kullin manees na caa jullee néew, dagan na ko ca jullee néew, baax na. Waaye bu fekkee ngant amut, manees naa xaar daal. La gën rek mooy ñu buñ mënee xaar ba xer gi xaw a sedd tuuti, loolu mooy gën. Bu dee ci ñu bari moom dañ naan ginnaaw takkusaan lañ gën a wax. Léeg-léeg nag lay waral diggante booba mooy ñàkk pexe. Xëy na néew ba faatu nañ, ñu di ko jëlee Dakar, bi muy agsi tasante rek naaju tàng, nga ne mënuñ ca dara. Tey mënuñoo xaar takkusaan ndax daa am ñu jógee fu sori, wala am na ñu ñëw ba noppi te mënuñoo xaar, wala nangam nangam. Su boobaa nag ñu jullee ko heure boobu, dara dara nekku ci. Waaye lu bon bon rek ñu xaar ba julli ba naaj wi xaw a wàcc as lëf lu néew néew rek, loola baax na. Waaye ku ko defit nag baax na, dara nekku ci. Wallahu aalam. Jullee néew daal moom, tabarkàlla, saa yoo xamee ne ngant am na moom amul waxtu, waxtu woo ko mën a defee baax na. Waaw, bu fekkee nag ngant amul nag, bu fekkee ngant amut, kon nag yenn waxtu yi ni ki naaj wu tàng yeeg jamono yi jant bi di so ak jant bi waaj a sox ak yu mel noona, ñu wattandiku ko incha Allah. Wallahu aalam. Bu dee mbokk mi leerlu neen dafa gis ne ci réew mi dañoo fonk lool yoo xam ne ay ngëneel la ak ay sunna, ba noppi tàyyeel lool ci yi nga xam ne farata la. Loolu moom lu leer naññi la. Booy seet réew mi moom daanaka dañuy jël loo xam ne même bu baaxee tamit lu ñu sopp rek lay doon, donte lu ñu sopp baax na, wala gën gaa bari sunna lay doon, ñu fësal ko lool, fekk loo xam ne farata la nag ñu lànk bañ ko def. Fi ne bari na ñi la gën a fonk tabaski, julli tabaski yeeg dem ca jullee kaay baag watoog lu ne ñu fonk ko, te maanaam seen julli juróom duñ ko def. Seen julli juróom, xam nga loolu lu doy waar la. Rawatina nag julli yi nga xam ne ay bidaa la, xeetu julli yi ñuy wax naan julli nangam boo ko defee am lii nangam nangam, nga xam ne yu ci baree bari ay bidaa la yu ñuy wax, amul cosaan ci diine. Gis nga niñ ciy sonne, waaw, ku nekk def ci vocal nangam nangam, Léeg-léeg ñu xupp nit ñi ne boo ko julul lii dan la nit ñi son, maanaam nit ñi li ñu ragal mooy saa ñaar lañ bëgg. Boo leen waxee ne boo defee nangam, ku defut nangam nangam dina la daal, ñoom seen yoon néew ci ndax diina santaane na ko wala dara, wala wér na wala wérut, dañ naan naa def rek. Waaw, duñ jéem a xam ba xam ndax lii diine la. Naka noonu boo ne ko def nangam am nangam it, da ngay gis ñoom ñëpp ñu groupe boo dem di ko def. Waaw, bis nangam baax naa woor, da ngay gis ko amoon boru koor lànk bañ koo fay ba noppi ñëw di buuxante fii, nga xam ne kon kooka xamut lu bari. Da ngay gis koo xam ne li mu yor ci boru julli xamu ko, léeg-léeg mu julli, léeg-léeg du julli, du yeewu heure, du yeewu fajar, du yeewu nangam, bu ñëwee julli nangam nangam gaaw dem buuxante ja. Waaw, nga gis buñ tëba buñ ko tam xarite ba xëy suba julli ko nguñ julli, nga gis ni ñuy groupe ñëpp dem di ko fonk di def nangam nangam nangam, te julli jëmmi julli gi doon ta baax na, waaye nekkul lu ñu yoonal nag, man nekkul loo xam daa wér ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jógee wala nangam, waaye gis nga nañ koy fonkee ak lu mu baax baax, te moo ne ñooñu di dem bari na ci ñoo xam ne julli juróom sax fonkuñu ko. Nga gis ne kon loolu nag li muy tekki rek mooy ñàkk xam ko yaatu. Waaw, ñàkk xam gi nag waroom xam-xam am nañ ci wàll, mooy war nañoo gën a góorgóorlu ci leeral nit ñi, rawatina ñi nga xam ne dañoo jiite nit ñi, ndax fi ne nit ñi ñu ci bari duñ déglu waroom xam-xam yi, waaye ñoom sëriñ si la ñuy déglu. Bu fekkoon nag jëmi sëriñ si ci boppam, occasion yi ñu am ak taalibe yi, saa yu taalibe yi ñëwee ñu fexe ba jox leen ay message. Waaye bu fekkee ne yow la nga séq ak sa sëriñ rek, ñu ne sa sëriñ tey la màggalam nangam, nga daal di ñëw nuyoo, ñu daal di togg ay ceeb lekk, jeex na, amul benn message bu ñu fi joxe. Nga ne sëriñ bi du wax ne nañ dajale taalibe yépp ñu ñëw, mu jox leen message nangam nangam, julli juróom nangam, bokkaale yàlla nañ ko wattandiku, leeral leen ko, nit ñi danañ xam, ndax ñoom la ñuy déglu. Waaye lu leen boroom xam-xam bi mën a wax te sëriñ bi wax leen ko, dañuy jàpp ne rek du noonu. Waaw, dañuy jàpp ne du noonu. Kon nag boroom xam-xam yi ak ñi nga xam ne yàlla da leen a jox ñu jiite ay mbooloo, ñoom la ñuy laaj loola. Waaye nag kenn ku nekk danañ la ko laaj yow sa jëmmi bopp, ndax ku ci nekk xam say farata dalaa war. Te boo xamoon say farata da nga xam la li coow lu bari lii ak yi ñuy publicité ak xeetu julli yi ñuy wax, xeetu nangam, lu ci wér ak lu ci wéru da nga koy daal di xam. Bu fekkee yàlla dogal a jëngoo tamit, nga xool borom xam-xam bu maanu boo xam ne xam na la muy wax, nga ne ko man damay gis ñuy wax nangam, loolu moom diine la wala nangam, mu wax la nga def. Waaye nit ñi ñu ci bari diine da leen a yitteelut, ñoom daal dañuy groupe noonu rek, buñ nee nangam nangam ñu def, waaye farata yi leen yàlla sant ca julli yaa koor yaa nangam nag dañuy lànk, duñ ko def. Léegi nag di buuxante ca ay naafila ak ay lii dañ koo sopp ak ku def nangam am nangam, dem di buuxante foofa. Dañoo bëgg lu yomb, dañoo bëgg lu yomb. Te bu dee seen mbiri àdduna nag duñ ca doxalee noona. Bu dee seen mbiri àdduna moom fu leer lañ koy teg, bala ñu cee def dara dañ koy xam. Waaw, bu ñëwoon ku jaay lii am dërëm, ku jaay lee am 200, 200 ba la ñëpp di buuxante ci. Waaw, duñ dem ci bu dërëm ba. Te noonu la mel nag, bu ñu nee lii ngëneel la, mooy boo ko defee ñu fay la 10. Ñu ne julli farata gi yàlla santaana mooy tisbaar wala fajar ca waxtu wa, boo ko jullee am milliard, ñu bàyyi ko fa dem di jëkkante fee. Loolu ñàkk a xam ak càgganteeg diine ak ñi nga xam ne dañoo jiite mbooloo, tey duñ leen jàngal diine, duñ leen fàttali, duñ leen jox ay discours, duñ leen jox ay discours yoo xam ne dañ koy mën a jariñoo. Moo tax da ngay gis ne léeg-léeg sax nit ñi nekk ci lu mel ne diine, bis boo xam ne ak cant la wala ak nang wala nangam, nga gis ci jëmmi bis ba ci boppam ay mooy yàlla moo cay ëpp. Lu ëpp ca jigéen ñi bu ñëwee dañuy jokk seen karaw. Waaw, te ñoom ñooy togg, ñooy def nangam, ñooy jagal bis bi. Gis nga kon jàmbaar lañ ci togg ak def nangam, def nangam, defar café, waaye ñoom seen jëmmi bopp ñenn ñi ña nga xeesal, ñenn ña nga def ay we, ñenn ña nga teg ay xef, ñenn ña nga létt seen boppee létt yu jaaduwut, ñenn ña nangam, ñenn ña moom duñ julli. Te loola dana ñëw ci cant gi wala màggal gi wala bis boobu ñu woot, dana ñëw ba dem, kenn du leen wax dara. Yenn góor ña même chose, ñenn ña ña ngi ca nangam, ña ngi ca nangam, ña ngay jaay lu baaxut, ñeneen ña ngay jaxasoo jigéen ña, ñeneen ña ngay yor métier moo xam ne di bëre wala ñuy def nangam loo xam ne dëgganut, ñeneen ña nga takk ay ceen, ay lam, ay nangam, te dana ñëw ci bis ba ba dellu, kenn du leen wax dara. Nga ne kon njiit loola moom jiitewu leen ci yàlla, jiitewu leen ci yàlla. Léeg-léeg ñu nekk ci ay mbir ca togg yaag baas ya nangam ba julli jot ñu continuer. Te moo ne léeg-léeg sëriñ ba ñuy mbubboo day nekk ku fonk julli lool. Waaw, sëriñ ba ñuy mbubboo dee ci nun murit gi, gi nga sëñ Tuubaa ni mu fonk julli ak liñ ci dégg lépp ci bu julli masaana jot lam ca daa santaane, nga ne xam nañ ko. Waaye da ngay gis ku jiite mbooloo di askanoo ji sëñ Tuubaa di liggéeyloo nit ñi ba julli jot du génn sa xool ndax julli nañ wala déet. Kon nag dañoo war a fexe képp ku ñëw ci bis yooyu balaa dellu, bu dee jigéen sëñ ba wax lu leer nañ, mboolem ku ma topp tey jigéen, bu dee yaa ngi xeesal yaa nangam, tere naa la ko, boo ko bayiwul sa diggante ak sa borom la, boo duggee ci bàmmeel kon jigéen ñi danañ ko xam. Mboolem kuy góor nangam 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 nangam, mu daal di leer. Am nañ suñu benn wëlëre bu baax bu tudd sëñ Seexuna Mbàkke fële ca Daarul Minan, moom yooyu da koy wax moom bu doonte màggalu Tuubaa la, Buñ xasee ba noonu day génn ci mbedd mi, ñi doon dagg sobleek ñi doon fees ak ñëpp noonu lañu fay bàyyee ndawal ga dem dugg ci biir julli. Da koy gëstu moom. Ba ci maçon sax bu koy liggéeyal, bu julli jotee day ñëw taxaw ne ko bismillah ñu julli. Waaw, demal fee rëbindal, demal nga jàpp nangam, boo amul yére mu ne nañ ko abal ay yére. Noonu la kilifa di taxawee. Yàlla saa borom sàmm ko ak ñi mel ne moom. Bari bari na ñu mel na moom, bari na ñu mel na moom. Doon nañ siyaare ca mi sëñ Abdourahman male ca Darul Muxti ci ak màggal ku ma gan màggal la sax, am ku néew nuyu ko takk ñaari jaaro, waaye dana ko tekkil fi saasa fi saasa saasa. Daa nuyoo mu gis ko rek ne ko lii dafa araam, tekki ko, mu tekki ko. Kon noonu la kilifa di doxale. Waaye bu dee ngay bàyyi nit ñi rek ñuy def lu leen neex nangam nangam, su ko defee nag nga di leen gëmloo ne yow ma xam lépp dana baax, loolu ak waru la, loolu ak waru la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mooy li Yàlla di wax ci Alquran, istabara allazina tubiu min allazina tabau googu muy wax ne bu yomal xayamee am na mbooloo ñoo xam dañoo toppoon ay nit, su ko defee xuloo yu métti la ñuy xuloo foofa. Yàlla te Yàlla nee na ñëpp laay boole tàbbal sawara. Yàlla saa borom musal ñu ci te musal leen ci. Wallahu taala aalam. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fa dellu siwaat fas yéene mottali laaj yi fi mbokk yi rotaloon ci ndimbalal saa borom subhanahu wa taala. Mbokk mi laaj luwe oto. Dafa am koo xam ne day luwe, da lay luwe oto, nga xam ne yow yaa jël oto bi def ci sa gasoil dem di ci liggéey, loo ca am jël. Moom daal lim la luwee muy 10 000 francs wala 20 000 francs, moom loolu rek la ci soxla. Muy laaj ndax jëflante boobu dagan na. Waaw, loolu dagan na. Loolu moo gën ñi nga xam ne dañ naan danga may jox versement nangam bis nangam. Loolu moom ñu wax la ne dama lay luwee moo gën a gaaw, ndax location moom leer na. Waaw, mooy bis bi daal oto bi yow moom yaa koy yore, yaa koy moom, yaa koy moom, loo ci liggéey lu mu bari bari yaa xam, bu néewee amoo dara, nga xam ne kon loolu la saa borom wërsëgale. Kooku moom dala luye oto bi mu jeex. Loolu moom ñii yor ay taxi ak yu mel noona, buñ koy joxe ñu joxe ko ci anam gii moo gën a dëppoo ak lislaam. Ndax ñett moo am: benn nga luye ko ko nii ñuy wax, wala boog nga ne ko demal liggéey rek, loo am ñu bokk. Te loolu jubadi gi daa àgg foo xam ne léegi ñu bari sawartuñ ci, ndax boo ko joxee am njóobeen day dem liggéey, boo amee 10 000 ñëw ne la 4000 laa am. Njubadi gi ba ca tege nag mooy bi nga xam ne moom baaxut, mooy bi nga xam ne baaxut mooy jox ko oto bi ne ko deema verse nangam. Léegi loolu problème bi mooy bu amut nag, bu amul versement luy problème bi, deema verse nangam. Moo tax li gën a gaaw nga ne ko luyee, man daal damay luyee oto bi rek, oto bi daal su ma la ko luyee boo koy dees da nga ma jox nangam rek. Léegi nag loo ci mën a jëlee mu néew mu bari, kooku moom sa wërsëg la. Waaye sas ko nag naan ko deema jox nangam, loolu problème day am, ndax boo ne ko deema jox nangam, bu amul nangam boobee kenn xamut nu ñuy def. Te nit dee su ko sas ne ko nangam. Boo koy luyee daal ne ko damay luyee nangam, ku am ku mën a luyee baax na, ku mënta luyee mu bàyyi. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na ndax dundal sa baay joo xam ne dafa woomal, mooy moom am na lum dunde, am na lum dunde. Waaw, doom jooju day ak doonte baayam am na lum dunde, na sant Yàlla. Bu fekkee Yàlla may na ko lum dunde la baayam, doonte baayam daa yoroon ay milliards sax, moom na bu mu bàyyi xel milliards yi baayam, ndax loolu xéewal gu rëy la, loolu tawféex la sa waajur nga am occasion man koo dundal, man koo defal dara. Ndax bul fàtte ne yow wax dëgg Yàlla bi nga doonee gone ba bi ngay màgg loola dig ay at yu bari la, te moom moo la yore woon. Bul fàtte ne dafa am àq ju rëy joo ko ameel. Kon moom bu mu bàyyi xel naan saa waajur wi yor na alal mën naa def loo dee, déedéet, moom loolu bu ci yoonam nekk. Bu fekkoon waajuram mën na koo jënd fukki te yoon, na taamu ne ko déet, man nga dëgg la, xam naa mën ngaa dundal sa waaye may ma ma lay dundal, moom loolu la ko war a ñaan. Kon bu mu jéem a xëccoog moom lu jëm ci wàllu dund wala boog ab xolam di ci naqari wala nangam, déedéet, nga déedéet, loolu na koy dundal kem kartanam nu mu gën a baaxee, te loolu mu fas ci lu mu bëgg, na jàpp ne loola barke la. Ndax kat wax dëgg Yàlla bu bàyyi ba xëyoon suba faatu kat, wax dëgg Yàlla dana am lu ko metti, dana wax ne su ma sañoon kat sama bàyyi lu ma am jox ko ko. Kon waajur yi ay njëkkante lañu, ay banque lañu yoo xam ne loo ca man rek def ci, bul bàyyi xel mën na lee wala def na lee wala nangam nangam, déedéet. Yow daal dee ko dundal te dee ci bég, dee ci kontaan, santal Yàlla ci bim la mayee loo mën a dundale sa waajur. Am na ñoo xam ne kat amuñu ko, am na ñoo xam ne amuñu ko, amuñu luñ dundale seen waajur, amuñu ko. Kon bu la ko Yàlla mayee nag incha allah nga def loo mënul nag, waxuñu la nga def ko. Bu fekkee baay ji mënal na boppam loo xam ne yow mënuloo ko nag, loola nga bàyyi mu defal ko boppam, loola ayut. Waaye daal dundal sa baay moom bu ci xool ndax am na xaalis ak amul xaalis, loolu bu ci sa yoon nekk. Waaye dee ko def rek te wut ci barke, wallahu aalam.
Donte ci lislaam lool laa lay laabir, waaye donte ci lislaam bala sa dund bàyyi bala mu laa war day fekk sa baay mënalu ko boppam. Bu dee ci lislaam dañuy wax ne képp koo xam ne sa waajur amut lum dunde, yow la war. Waaw kay, yaa ko war a dundal. Waaye bu ko amee nag loola waratu la, loola waratu la. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne menn mbokk ngi ni moo xam ne dane woon daal ñi ma ameel bor ñëpp jéggal naa leen, waaye ginnaaw ba am ku ñëw di ko fay mu jël ko. Daa waru ko woon a jël nag, ndax loola mooy jël dara nga coobareew ci yoonu Yàlla bu neex la nga dëppaat ca. Waaw, maanaam maye dara nangu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na mi ngi mel ne wàccu di ko lekkaat. Kon nag ba nit ñëwee di ko fay itam xam ne kii bokkoon na ca ña ko amee loon bor te moom waxoon na loola, bu fekkee fàttewu ko, na ko wax nag man kat jéggaloon naa la, xam naa dama la ko waxul rek, waaye neewoon naa ñi may ameel bor ñëpp jéggal naa leen. Kon kooku mayee di ko nangu moom day mel ne ku wàccu di ko lekkaat, loolu salte la ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Incha allah bu fekkee weesoogul nag la gën ca moom mooy mu xoolaat la ko waaj a fayoon, mu jël ko delloo ko ko, mu jël ko delloo ko ko, ne ko dama koo fàtte woon, waaye man damaa jéggaloon ñi ma ameel bor ñëpp, ginnaaw bi ci ma fay nag ma jël ko, waaye jéggaloon naa la ko. Loolu moo gën. Wallahu aalamu. Mbokk mi laaj koo xam ne ay sikk sàkka da koy dikkal lu bari, kooka lislaam dana ko jéggal nañ la ko. Ñu bari ñi ngi yàqu ci anam bii muy sikk sàkk, ñu bari ñi loolu mën naa dofloo nit sax. Li tax nga xam ne sikk sàkk yooyu ci seytaane lay jóge mooy ci jaamu Yàlla dong la lay dikkee. Boo nekkoon sa place di jaay daanaka du la ñëwal, du la ñëwal ci lekk, du la ñëwal ci naan, du la moom, waaye jaamu Yàlla lay bañ. Mooy kon mbirum seytaane la. Loolu nag lislaam da cay jàngale lu oyof lool, loo xam ne ku ko def noppalu. Waaye problème bi mooy ñu bari dañ ko dul def. Te mooy lislaam dalay wax ne la yow lépp loo def gannaaw ba nga di ko sikk sàkk jéggal nañ la, bul dëppaat di ko def. Sangu nga janaba ba noppi, seytaan day ñëw naan waaw sa wet gii raxasoo ko, xam nga boo ko raxasoo nangam. Lislaam moom danaa la bul topp seytaane, man Yàlla mi la sant, man diine mi la sant ne la sangul, jéggal naa la loolu, bul dëpp di ko defaat. Waaye rek nit ñi dañuy dëgër bopp, dëpp di bomb ak a joos. Boo jàppoo ba àggal ak jugal dem, bu la seytaan naan gëlax ndikoo defal nangam, jàppal ne ko lislaam jéggal na ma ko. Boo jullee rukkoo nang nangam, jàppal ne rukkoo nga. Loolu moo koy faj, tayit loolu la lislaam sant. Waaye bu fekkee defoo loolu nekk nag di dëppaat naan xaaral ma rukkoowaat, nga xam ne am nañ xam naa mbokkam donga moom dalaa jàpp lu mat 10 yoon dara toog di ko jàpp. Ndox moo ko jox ne ko jàppal, day jël ndox di ko fóon naan am na lu muy nang, nga xam ne loolu seytaane moo koy def. Loolu mën naa dofloo nit. Kon wa kullu ma shaqa fa anhu yufa, lépp lu diis rek jéggal nañ la ko. Waaw, lépp lu diis rek jéggal nañ la kon sikk sàkk bu demee ba bari ci yow nekk feebar, lépp loo bëgg a defat def ko benn yoon, bul sangu ay yoon, bul jàpp ay yoon, boo xasee ba julli jeex na. Seytaane bu ñëwee naan li nga def baaxut nangam, ne ko diine lislaam ci boppam mi tax may julli man moo ma ko jéggal. Loolu rek mooy yoon, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa ñëw ci jullik timis ñu raw ko, far Yàlla dogal imaam def luy waral ba'da salaam. Def naa ca toogaay ba la wax, waaye nee na ba imaam sëlmalee di sujjoot ba'da salaam, moom andut ak imaam, daa mottali ak julleem ba julleem jeex mu sujjoot ba'da salaam. Exactement noonu rek la. Kon loolu jëruma ci wax dara, noonu mu def rek noonu la. Ba'da salaam moom imaam day sëlmal te yow sax julli jeexagut, moo tax mënoo ànd ak moom, da nga koy bàyyi muy sujjoot, yow nga continuer. Gis nga ko muy sujjoot nag, xam nga ne ma ngay sujjoot, waaye àggale la sax julli. Boo jullee ba noppi nag su boobaa nga doog a sujjoot ba'da salaam boobee. Day wax sax ne boo sujjootee mën naa yàq sax julli, mën naa yàq sax julli. Ok, mi ngi noonu. Sajada qabliyan ma al imaami wa axara al baadiya li tamaami, noonu la ko borom Jawhar Nafis radiyallahu anhu waxe. Laaj bi ci mujj mbokk mi leer na ne ñenn ñi da nga leen di nuyu ne leen assalaamu aleykum, nga xam ne mooy nuyoo bi islam, waaye ñoom dañ lay fayee neneen ni ne la waaw sëñ bi ñoo ngi siyaar. Waa loolu ñàkk a yaru yarub diine, maanaam ñàkk a yaru yarub diine. Ki nga xam ne am na yarub diine moom day xam ne nuyoo moo di assalaamu aleykum, fay ga mooy wa aleykum salaam. Waaye bu dee fii nag maaleykum salaam lañ lay wax, wala salaa maaleykum, nga xam ne ñaar yooyu boo ko boolee du dara. Wala sax suñu yenn yaay wala maam yi nga rom ne asalaam ak ñu ne salaam, loolu rek la ñuy wax, nga ne moom du dara. Waaw, kon yu mel noonu, wala ah waa sëñ bi ñu ngi siyaar, wala ñun la jóob wala nangam. Waaw, ku ñëw moom ne la njaay mën nga ne ko njaay, waaye koo xam daa ñu ne la assalaamu aleykum, kooka fay ga ci lislaam mooy wa aleykum salaam. Boo ci mënee yokk rahmatullahi mu gën a baax. Wa isaa xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Alxuraan ne bu ñu la nuyoo ab nuyoo, xolal nuyoo bañ la nuyu nga delloo ko, wala nga gën koo rafetal sax, nga gën koo rafetal. Waaye ñun dañ koo tàmm, daa bokk ci ay teggin bu ñu la nuyoo nga fay nuyoo ba ca na ko lislaam santaane. Waaye ñàkk a xam akuk réer ak ñàkk a sàmmonteeg diine day waral yu bari dañ koy négliger. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarjih wal maab. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.
Mbokk yi, lii moo fi dajaloon ci ay laaj yu ñu doon jéem a góorgóorlu. Lépp lu ci jub ci mbaaxu Yàlla la saa boroom, lu ci dëng wala lu ci manqué te loola moom mën na cee bari ndax matadik doomu aadama la. Yàlla saa boroom jéggal na ko, boroom xam-xam yi jubbanti ko. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.